Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaatu wassalaamu ala ashrafil xalq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Fas yéene àndaat ak yéen tey jii di ñaareelu fan ci weeru tedd bi, ci béréb bu tedd bi, ci jataay yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi. Niñ leen ko annoncé woon démb rek, tey jii nii ñu fas yéene dalal suñu mbokkum taalibe ci jataay bii nii, muy Serigne Abo Souhaïbou Guèye, bàyyi ko ba Touba, fas yéene waxtaan ak ñun lu am solo, muy dénkaane yi Serigne Souhaïbou Mbacké, di loo xamante ne lu mu dund la, lu mu xam la, ndax léppam génnut diggante kër Serigne Souhaïbou Mbacké boobu noonu ak kër Serigne Saliou Mbacké. Kër Serigne Souhaïbou Mbacké boobu noonu fa la jànge alxuraan, tàmbalee fi tamit jàng njàngaleem alxuraanam, tàmbalee fi tamit ak tarbiya woom ba ni ko sëriñ bi yëkkatee jébbal ko Serigne Saliou Mbacké, léppam génnul diggante boobu noonu. Kon bu fekkente ne dañu ko tànn ngir mu fas yéene waxtaane ndénkaane yi nga xamante ne Serigne Souhaïbou Mbacké daana ko dénkaane ak li nga xamante ne ak taalibe, ab taalibe bu ko defee dana ko jariñ, yaakaar naa ne loolu lu am solo la ci képp koo xamante ne bëgg ngaa rafetal sa taalibe, nga xerewlu ko te déglu loolu noonu. Kon bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbooloo mi ne incha allah waxtaan yi ku ko bëgg a toppaat, boo dégloo rajo yi nga xamante ne moom lañu waaj a lim, incha allah da nga ko mën a ànd ak ñun. Tàmbalee ko ci Darou Mouhty FM, ñu xam ne ñoom waxtaan wi dañ koy def en direct bis bu nekk, tamit danañ ko tegaat ci bu benn waxtu ci bëccëg ak genn wàll weesoo jàpp 3 waxtu. Naka noonu Diso FM wala Lamp FM, Sud FM, Walfadjri, RTS Touba Mbacké, rajo Touba International, RFM ak Jant bi FM ak Touba Média, rajo yooyu yëpp ku ko déglu incha allah da nga mën a ànd ak ñun ci jotaay yi nga xamante ne moom la ñu amal ci béréb bii nii. Bu fekkente ne ñi ñuy siiwar ci internet bi la tamit, Touba Vision wala Touba Info wala Murid TV, Al Azhar Touba.com wala Bawol Média, yooyu yëpp site internet yooyu incha allah ku ci dugg rek da nga mën a ànd ak ñun jotaay yi nii. Bu dee ci télévision yi tamit, Al Mouridiya wala Lamp TV wala Touba TV, incha allah waxtaan yi fas yéene nañ ko jàllale. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox Serigne Abo Souhaïbou Guèye kaddu gi ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom lañu fas yéene baax tey jii incha allah. Ñuy ñaan Yàlla defal ko tawfeex te defal ñu ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sama doomi sëriñ yi teewe jotaay bi tamay jàkkaarloog ñoom nii, maa ngi leen di nuyu ci seeni tur ak seeni sant. Ñu jéggal ma ma siyaare borom dëkk bi di sëriñ Seex Xadi, moom ñi mbokkal maam Cerno, nga xam ne ñoom lañuy tudd di tudd doomi maam Cerno. Maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Di siyaare njabootu maam Cerno gi nga xam ne ñooy ay sëtam ba ci ki ci mujj rek. Sama ñaari doom, sama doomi sëriñ yi nekk ci dëkk bi itam, maa ngi leen di beral seen nuyoo bopp ak seen siyaare bopp, muy sama doomi sëriñ ji di soxna Muumi te nekk fii ci kër si Moustapha Absa, ak ñaari doomi sëriñ Abdou Lahat yii di soxna Daba ak soxna Tahiratu.
Te nekk ci kër Sëriñ Amsatu ak kër Sëriñ Bass. Maa ngi leen di biral seen siyaare bopp bu baax a baax a baax, di leen jégglu itam ci dégg gii ñu ma fi dégg te demuma ba fa ñoom, waaye dafa fekk ne damaa nekk ci ay loxo rek, te itam noonu àddina moo baaxoon noonu. Waaye su ma fi doon ñëw sama ñëw coobare, du ma fi jàdd ci génn kër te siyaare wu ma leen ba noppi. Bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di balonteeg yéen àq, di leen siyaare, di leen wax ne sëñ bi Diop, sëñ Moustapha Diop doon na wax léegi lu aju ci, xëy na dama doon tërjumaanal daal, waaye yéen ñi bokk ci dëkk bi daal di ay taalibe, maa ngi leen di xamal ne man mii toog fii di fas yéene def waxtaan wi, kenn laa koo xam ne ci dëkk bi laa dëkk, te itam sama deret dafa yaatu ci dëkk bi lool. Naa ngi jokk nag bokk googu yi, ndax borom Daaru Muxti di Maam Cerno, yéen waa dëkk bi gënuma leen a xam ne mbokkee ci Kokki, waaye man mii nga xam ne maay def waxtaan wi nag, da nga xam ne Mor Ndumbe mi nga xam ne mooy sëtu maam muy Asandri, Mor Ndumbe moom mii moo jur sama ñaari maam yi jur sama ndey ak sama baay. Loolu lañ ko xam. Nañu xam itam ni soxna Marème Balla ni mu demee Fatimata Umma, njaboot ak Sëriñ Muhammadan gi ak Sëriñ Modou Habib xam nañ ko. Nañu xam itam ni Fatimata Umma moomu moo jur sama ñaari maam yi ci meen. Na nga xam itam ni soxna Fatou Touré mi nga xam ne moo jur sama ñaari maam yi ci geño, mook Sëriñ Balla Ñoora ñoo bokk benn baay. Kon nañ xam ni ku bokk ci dëkk bi moo fi ñëw. Gannaaw bu loolu wéyee itam, Sëñ Njóogu Njaay bi moom waa dëkk bi xam nañ ko. Sëñ Njóogu moomu mook Sëñ Alsey Njaay bi jur sama yaay ñoo bokk benn baay ak benn ndey. Cërub Sëñ Njóogu boobu bu ma ci jëlee ba noppi, Sëñ Alsey ni mu demee woon ak Sëñ Daaru, Sëñ Daaru Muxti du ko bëgg waa dëkk bi. Kon nañ xam ne ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Xalil booleeg man ba ñu indi ma fi, muy Sëñ Xalil soxna moom mii, moom def loo na man dama war a def, lu ci des nag kon man la, waaye fële mu ab doxandeem indi ko fi. Léegi nag fi may tàmbalee waxtaan wi, ginnaaw bi ma leeralee loolu ba noppi, dañu ma xamaloon ni li ñu bëgg ma waxtaane ko mooy ndénkaane yi nga xam ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké da ko daa dénkaane, ma leeral ci li jàpp ne te fàttewuma ko. Loolu nag bu ñu ko bëggee def, dañuy njëkk a xam ne Sëriñ Souhaïbou jot naa bind ay téere ngir laabiire ak bay wàllam ci xamle ci xaalamu islaam yi bépp ak ci biir yoonu murid bi. Téere yooyu xanaa dinaa ci tudd dara rek, waaye nit ñi xam nañ ko. Bokk na ci yooyu Xuratul Hayni, bokk na ci yooyu Buxyatul Murid, bokk na ci yooyu Naylul Awtaar. Loolu nag bi mu nekkee loo xam ni jullit yëpp a ko bokk bàggal, murid yëpp bokk ko, mu boole ragal loo jaam ñi Yàlla suñu borom ak xamem loolu leen yërmandeem. Téere bii di Xuratul Hayni am na ay benn benn dénkaan yoo xam ni ginnaaw bu mu nekkee ci téere bi ba noppi, génne ko ci biir ndénkaan yi wax ko, dafay lu nuy jariñ ñun ñëpp, rawatina nag gone yii toll ci jàng te di ay gone murit, te Yàlla xiir leen ci gëstu ak sukkandiku ci ay tawil ak i tafsir. Bokk na ci li ñu war a jàpp ci Xuratul Hayni boobu, war nañ cee jànge ci dundu Sëriñ Souhaïbou Mbacké ni am xam-xam baax na lool, waaye sàmmonteeg ñi ngay xamal war nañ koo jànge ci Sëriñ Souhaïbou. Ba képp kuy jàngale xam niveau ñi ngay jàngal fi ñu toll, ak it boo leen waxee lu leen amal njariñ, la nga xam ne loo ko wax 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 ak lu mu bari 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 di su ko mën a jariñoo, nga tàyyi koo dugal ci wax ja. Loolu nañ ko jànge ci téere bu buy tegtal ci loolu mooy bi muy lim ponki asaka ba agsi ci ak jur, di leeral ak jur ni mu ko war a génnee. Bi ma xoolee ba xam ne ay wolof ay wolof lay wax la, te lim bind itam ay wolof la, te réew mi ñi dégg wolof te nekk fi ñuy sàmm giléem amu ci, Dafa dagg booba poñot, maanaam nisaabu giléem indiwu ko. Loolu kon tegtal la ci ne boroom xam-xam warul di taalif rek ngir lu sànq waxtoom. Bi muy indi asaka ci mbay ba indi xeeti pepp yëpp, tàndarma mi nga xam ne amul Sénégal indiwut ab nisaabam. Loolu ba tey war nañ ko jànge ci mën a topp sa xam-xam ak sa xóotu loo jàng bay wax ak mbooloo moo xam ne lu mu yàgg-yàgg mën nañu dund ba dee te duñ gis li nga doon wax lu mu. Loolu war nañ koo jànge ci loolu. War nañ cee jànge itam wattandiku taxriful kalim, yuharrifuunal kalima an mawaadi'ihi, war nañ koy jànge ci moom. Ndax bu ngeen seetloo boroom xam-xam yu bari ci ñiy ubbee danañu faral di wax ni muurum koor mënees na koo génne ci xaalis ak boo indee lu suur nit nangam, ak ginnaaw léegi jamono ji dafa naqari, boo ko joxee xaalis bi da koy gën a mën a yor, mën naa jënd lii, mën a jënd laa. Loolu atteb xel la. Te Sëriñ Saliou Mbacké sama sëriñ ba danoon xel di sukkandiku, ndax mën naa wër garab yi dem fu ne, waaye tànk moom bu jógee nag tegu ca yoon moo koy tax a mën a àgg fu mu jëm. Sëriñ Souhaïbou bi muy wax muurum koor dafa xam le ni warees na koo génne ci xeeti dugub yi am ci réew mi, daal di tudd xeeti dugub ya, suuna, saaño, tiñ, feela, mboq, ceeb, daal di nag ne ku ko amut mu jënd ko ba am ko joxe. Kon ku ne xam na ne joxe xaalis bi xëy na sax mooy gën a yomb ci kiy joxe, mooy gën a jubu itam ki ngay jox, waaye loolu bu yàggee moderne googu tabbi ci, bu yàggee taxriful kalim gi dal yeneen diine yi ci seen diine day mën a wàcc foofu yi. Sakk buntu boobu nag moo taxal mu ne ku ko amul mu jënd ko ba am ko joxe ko. Xaahida boobu boo ngeen demee ci téere ba dara lu ma ci yokk amut. Bokk na ci li ñu war a jàngewaat ci nekk gi nekk raasix fil ilmi, ànd ak nag muy doomi Sëriñ Tuubaa, masaafatul xasri téere yu bari 40 kilomètre ak juróom-ñett lañ koy def. Loolu nag wuute amu ci, ndax kilomètre ci boppam la nit ñi wuute, waaye Sëriñ Suhaybu Mbàkke moom la mu indi mooy siifa wàññi 70 kilomètre ak benn la war a doon. Kon buntu téere boobu li ma ci doon jukkat ci lu mat a jàppaat moo noonu. Ndénkaan yi nga xam ni da ko daa joxe mën nañ ko séddale ci ñaar: ñi nekk ci biir kër gi di ak njabootam, moo xam ay doomam lañ, moo xam ay ñi ñuy tuddee ahlu ak dongoy takk der yi, daana leen jox ay ndénkaan. Ñi yeewee ko ba dem itam néewaane ko ci yeewee ko ba dem te bindalu la am ndénkaane. Bokk na ci yi mu daa dénk dongay tarbiya yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji te yeewee ko wuñ, am na ci benn ndénkaan boo xam ni ñu ngi ko tàmbalee ci aqimi salaata wa amur bil ma'rufi wa nahy anil munkari wasbir ala ma asaabaka. Daal di ni jërë ngeen jëf, santees na leen ci seen liggéeyi tool ak seen liggéeyi kër, waaye nag noo ngi bëgg nu dolli ko ak farlu ci diine ji. Daal di diine nag yaari yëf rekk la: def li ñuy digle ak bàyyi li ñuy tere. Daal di ni li ñuy digle itam lu bari la lool, waaye la ci gën a far, gën caa dëgër, te kenn mënu koo defaaleel kenn, te ku ànd ak xelam du la wàcc mukk, moo di julli yi juróom. War na mu kàllaf mu ne mu def ci yitteem te bañ koo jëndee ci dara. Daal di nag ni li ma leen di digal mooy lu ngeen jàpp ba julli jot, ba waxtu wi jege, na ko ku ne bàyyi te dem jàppi, te dem ca jàkka ja toog nekk kiy nodd. Bu ñu noddee, bu ma nee jàng alxuraan baax na, bu ma nee salaatu ala nabi baax na, bu ma nee def istixfaar baax na, bu ko mënul mu jàpp njàmbaram ne cell ba ñu julli, te kenn bañ a tollale, kenn bañ a tiim. Daldi ni tere yi itam bari na lool, waaye li muy bari bari, la ca gën a ñaaw, gën caa mat a gaaw a bàyyi, gën caa ruslu ci képp kuy tuddoo ab jullit, moo di mu kàllaf muy dem ci këru jigéen. Loolu nag mat naa taxaw, ndax bañ ko waxee bàggal lim ci teg la ñuy wax. Dañu mu kàllaf muy dem ci këru jigéen, benn mu di fa wuti tibum ñam bu mu sàq mi wala guuxum ndox bu mu naan. Kon xam nga waxut leneen, dem di waxtaani moom ak ab ay band ak demi xew ak yooyu moom waxaale wu ko, waaye li dagan maanaam benn mu di fa wuti tibu ñam bu mu sàq mi wala guuxum ndox bu mu naan, ñaaw na lool te ruslu, te rusloo ka muy tuddoo ba mu ko yëgee ak ba mu ko yëgut. Daldi ne mu kàllaf mu ne war na mu fonk julli yu juróom lool, mbaa lu ko may kenn du ko limaale ci jullit ñi tey ak ëllëg. Mu taalibe bu ne war nay moytoo dem ci kër jigéen ñi ci lu ñu di ko fa liggéey loo liggéey bu far mu def ko daal di dem, mbaa lu ko may deesu ko limaale ci taalibe yi tey ak ëllëg. Loolu min dénkaan boobu foofu la yem.
Ñu demaat ba ci yàgg mu indiwaat beneen. Daldi ne war na ci mukallaf mu bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, jóg di wuti lenn. Lenn loolee lépp lu ñu ko ne moo koy maye, mu xam ko te gëm ko te teg ci bakkanam te defe ko nañu ko ko waxee. Mbaa lu ko may ma ngay nax boppam, kenn naxu ko, moo nax boppam. Boobu dénkaane foofu la yem. Ñu demaat ba ci yàgg mu indiwaat beneen, wax ne war na ci mukallaf mu xëy sóobu aw yoon, muy seet ñu mu jàpp ne ñoo ko gën a xam pakki yoon ya ak ndog ya, mu di leen ko laaj te lu ñu ko ca wax mu di ko defee nañu ko ko waxee. Ñi jàngale tërbiya ak tasawuf xam nañ ko. Ju kii ngiro yi nekk ci yoon wi ak loolu sëriñ mag bi wax ni wa man yahid xani sawaadil ansami bila dalilin waadihin lam yaslami. Loolu mooy loolu muy wax. War na muy dem ci ku mu jàpp ni moo ko gën a xam pakki yoon ya ak ndog ya, mu di ko ko laaj te lu mu ko ca wax mu gëm ko te defe ko na mu ko ko waxee. Dal di ne ku laajut moo wàcc boppam, ku laajut moo wàcc boppam. Loolu war nañ cee dégge kon ni siifo bi xam-xam ak jëfe ko mënu koo dog. Maanaam siifo tërbiya xam-xam ak jëfe ko mënu koo dog. Ndax bilaa dalilin waadihin jooju suñ mag bi wax, woo ba doo yasluku in raamal wusul xalaa yaday mukammilin yaqfu rasul. Loolu nag yaqoodoo bil hilmi wal ibaada kama yurabbihi bi tarkil haada. Yéegi nag yooyu nga xam ne ci lañ lay womat ak di sawaan sa bëgg ak di xool jàngoro yi xol ji nga am lan moo ko war a saafara, loolu téere yi mënuñu koo génne, mën nañ ko jàngale ijmaalan, waaye kenn ku ne la cay sa wàll docteur balay sóob te xam siifo bi moo ko mën. Moo tax mu ne ku laajut moo wàcc boppam, kenn wëcc ko. Kon loolu ñu déggee ci ne siifo bi mënee su koo dog ci lu am Seexul murabbi bu mën a sóobi te nangu laa sóob te laa biir. Mu teg ni ku laaj ku xamut mu wàcc la. Bu ñuy laaj itam waxuñu ko xew rek nga dem laaj ko, ak kuñ ni jàng ni ba ñëw nga laaj ko. Ku sóobu woon ba xam pakken ndog yi ak yoon yi dem ba àgg ñëpp xam ni lam doon wuti indi na ko, bu ñuy laaj ko kii mooy ancien combattant, kooku la ñu war a laaj. Wa man taxallama bilaa muhallimi muhaqqiqin fa innahu soo waxami. Loolu yi nag nekkul ci dénkaane ba, moom moo dëppoo maanaam yi ma wax, waaye dénkaane bi moom ku laaj ko xamul mocc la rek la ci sëriñ sooy wax. Daal di ne ku laaj ko xam te laa biirut mu sonal la. Fa kullu man bi hilmi qad baxilaa fa innahu qabla mamaati yubtalaa. Moo tax mu ne ku laaj ku laa biirut mu sonal la, ku laaj ko xam te laa biirut mu sonal la. Daal di ne ku laaj ko xam te laa biir mu laa biire la, te la mu la laa biiree nga defee ko na mu la ko laa biiree, seenu mucc santante. Ndax laa biiree la nga def li mu la laa biiree, Yàlla fay na ko ci laa biire gi, fay na la ci laaj gi nga laaj te nangoo def. Moo tax mu ne seenu mucc santante. Xaayida boobu foofu la yem. Ba tey ci tarbiya gi am na benn bataaxel boo xam ne lii di dal gone yi ndaw yi rek daa dalan sun moroom yi bañ nekkee maraan topp fa mi daal ak ñàkk toog geeg yooyu. Benn bis mu bind benn bataaxel boo xam ne bu gudd la, booba Sëriñ Mor May moom soxna May mu mag mooy sun jëwriñi diine ji, Baye Mbacke Kanji di sun jëwriñi tool yi. Mu bind bataaxel ba tàmbalee ko nii: yow Mamar, na nga dajale gone yépp ne leen fii du seen kër baay, du seen kër ndey. Dañoo wax ni dañuy wut lu baax di ko wute si fi man. Loolu nag bu dee dëgg ci ñoom, war na lépp lu ma leen digal ñu def ko, lépp lu ma leen tere ñu bàyyi ko. Bu dul dëgg ci ñoom nag, la leen gën a noppal mooy dem ñibbi wala ñu dem taxawaalu ji. Li ma leen digal nag wax naa ko ba tàyyi, dikk gi ngeen di dikk ci dëkk bi di fi toog ak topp xumbeen yi ak jotaay yi texee yi nga xam ne bàkkaar rek ngeen fay jëlee, tere naa leen ko ba tàyyi. Kuy wéy ci sama ndigal na toog foofu fii ba ma soxla woo ko. Ku bëgg di ab taalibe da ngay nangoo jaamu Yàlla, di jàng xasida, jàpp sa njaambur ci lépp lu sa njariñu àllaaxira niwut, bàyyi dëggi waxtaan ak topp xumbeen yi. Ku ko ci defu nag nekkaloo ma fi, seytaane nga fi nekkal. Ku fi xuloo jotewuñ dara. Ku laal kayitu carte mooy mariage yi, wala nga laal ko ci sa loxo te di ma tuddoo, jotewuñu dara àddina ak àllaaxira. Te Yàlla bu mu gis Sëriñ Tuubaa àllaaxira. Jaam bi gën a ñàkk teggin ci jaam ñi nag mooy koo xam ni Yàlla dafa digle jaamu Yàlla, moroomam jaamu Yàlla am dem fee di jaamu Yàlla, moom jaamu woon Yàlla ba noppi ñëw fa moom di dëbb gerte Wala muy xolli ëreen, wala muy wax yu manqué, wala muy digluy rajo, kooka day sawara wa gën a saas ci la ñu koy lakk. Ku ko yóbbu gëm ko yóbbu weddi danañ ca àgg nag. Daldi nag ni ci ak tënk Mbàkke Kanni moom mii ma leen booleel, ndax Sëriñ Souhaïbou itam loolu dafa bokkoon ci aw tërëlinam. Kenn ku ne ki mu lay booleel da koy xool ba xam ne mën na koo wuutu ci yow ci say mu ni kenn ku ci ne lu mu ci digal nit maa ko ko digal, lu mu ci tere nit maa ko ko tere, lu mu ci wax nit lu ko waay tontu mën nga ko tontu, ko woyofal baatam sama baat nga woyofal, wal xaq si bil xaq si. Loolu itam ñu war cee jànge kon ni nit ku ne war ngaa am kilifa te sa digg ak sëriñ ba mu la booleel, kam la ca booleel muy sa jëwriñ ba ci kër yu mag yi, kenn ku ne lañ koy def loo ca kër ga war na caa yem, te kum ca yilif muy diglu la mu ko cay nangoo jiitee. Waaye nag samp itam mat nay jànge ci Sëriñ Souhaïbou, ndax moom ku mas a samp moo la toqi, moo la toqi ci sa juróom-ñaari at, jaxasoog yow, nattu la, dugal la ci barsax, dekkalaat la, jaarale la ci xitaab yëpp ak maraaxil yëpp, ba mu wóor ko ni baatin la nga ko mënta wutu, waaye sëriñ si mën nga ko caa wutu, mu door laa méngale nag la mu lay méngale, ndax loolu itam mbir la. Boobu dénkaane foofu la yem. Njaboot gi ci kër gi ñu leen di tuddee ahlu, bind na leen benn bataaxel wax ne bàyyi leen bu ma leen nee nangam ko def dem sawara, ngeen ni day wax rek moomut sawara. Wax ngeen dëgg de, ndax man sawara bu ma ko mooman kenn du ca dem. Loolu Sëriñ Souhaïbou Mbacké bind. Xam gi ma xam tàng gi mu tàng ak ci ko moom sañ-sañ bi mu am ak kattan gi mu am, te bu dee lu mu nar kenn mënu koo tee def bu ko neexee, moo tax ku ma ci seen nga jëm ca ma di la dogale di bañ nga àgg ci. Yërmande rek laa jublu ci ni ma leen dinaa koo def dem sawara de. Daal di ne ak jegeñaale ak bokk xanaa mi ngi tàmbalee ci maa jur diw wala du diwoo ma jur wala maay denc diw wala diwoo may denc. Daal di ak jegeñaale lu gën a jege loolu amu ci, soxlawut baa mu waxat naa ko. Daal di ne yonent yu jëkk yi itam maqaama mi ngi yem ci doonum yonent, te yonent yu jëkk yi day am na ca koo xam ni doomam ma nga sawara, xam nga ma ngay junj Noohin. Am na ca koo xam ne bàyyi ma nga sawara, xam nga ma ngay junj Ibrahima. Am na ca koo xam ni soxnaa ma nga sawara, xam nga ma ngay junj Lóot. Daldi ni kon jege gi man xawma njëriñam bu ëntu jaamu Yàlla teñ bokk lu ñuy def. Loolu itam dénkaane boobu foofu la yam, kenn ku ne nga xamee ko noonu. Ñi nga xam ne dañu daa yeewee ko mu leen di bindal ay dénk, moom mu ne suta takk lépp. Ànd ak itam man du ma ab gëstukat nii, ñaare lu ma ci jàpp nii rek damaa nekkan ci daara ji, ñu indi ko ci daara ji, ma bokk ci ña ko jàng wala kañuy yeewi ñu bokk jamono, mu won ma ko ma gis ko. Waaye wër nit ñi nii kenn ku ne mën naa ko loo am ci suñu soñ, loolu du sama mbir, wala loo am ci keneen. Am na ko ñuy wax Serigne Ousmane Jaxate, mooy bàyyi Serigne Souhaïbou Jaxate. Serigne Khalil mi xam na ko, Serigne Saliou Mbacké moo ko joxoon Serigne Souhaïbou Mbacké mu tërbiyee ko. Serigne Souhaïbou it moo ko far yewi mu jub dellu kër Serigne Saliou. Bi ko Serigne bi yiwee da ko ne man de damaa tabje, da ko bindal, da ko ne man damaa tabje, waaye kon dinaa leen bindal dénkaane bu mat ab dénkaane, waaye nag ma jox la ay bayit nga jàpp ci. Bayit yi nag man mosuma koo gis njëkk keroog, waaye nag xawma ko ko taalif. Waaye daal bayit yi moom mooy lii, da ko ne: yaa ayyuhal muriidu in rajahta fattaqi xaalaka xaalixaka xaysu kunta. Maanaam boo delloo na nga ragal Yàlla sa borom. Wala tukasiril xadiisa wal karaa wal akla wa surba wa xaasiril waraa. Moytu lekk gu bari ak nelaw yu bari ak jaxasoog nit ñi ak bari wax ak bari nelaw. Waxay sama jusibta lil fudooli famil li sikri rabbikal jalili. Saa bu la ay nit seetsee bëgg laa dugal ci waxtaanu addina, yow nekkal ci say téere tey jàng. Laa tarju aw taxaf siwa mawlaaka waskurhu xiina lil huda hadaaka. Mu ne ko ragal ak yaakaar bu ko jëmee ku dul Yàlla sa borom, ginnaaw gindi na la nag war nga ko sant. Wa in tamil li xayrihi minal watar fa anta sarmadan tulaasimu darar. Saa boo jëngee am aajo dem di sàkk koo koy wax ku dul Yàlla sa borom, loolu rek la cay toppe. Wala tamit li watarin lil umara al jairina abadan wal wusara. Ceddo yi ak politiciens yi, bul bu sa xel xalaat jóg dem fa ñoom di sàkk lu leen di wax. Is kullu man saarakahum fi hisihim saarakahum yawmal jasa fi sullihim.
Ku ànd ak ñoom lii ñu yor, balaa xanaa yéenay bokk leen dal. Loolu itam toll nañ ci jamonoom, fàttali ko wañu dara. Léegi nag am na benn dénkaan boo xam ni moom mat na téere. Jàpp naa it ni du ma mën a indi lépp. Téere bu gudd gudd la. Sëriñ Souhaïbou Mbacké mi ngi ko dénkan benn turandoom bu ñuy wax Sëriñ Souhaïbou Jenn, doomi Sëriñ Baara Jenn. Bi mu ko yiwee moom, fa ko Sëriñ Souhaïbou tàmbalee, mi ngi ko dalal ci alhamdulillahi alwaasi rahma wal mufarriji ahsana tafrijin hinda sidadil ashimma wa huwa lasi yuuti man yashaa'u min ibadihi alhikma wa yaxtassu bi mahabbati ulil hasmi almahrufina bi hulul himma almustaxilina laylan wa naharan bi tahsinil xidmati wa tahsimil xurma hamdan yastaxriqu wa yufaddilu jamia almahamidi wa yukaafi kulla nihma wa yadfa anha kulla niqma wa yaxusu bi nihmatil imaani wa axawayhi fa innahu ahsanu wa akbaru wa ajalu nihma. Daal di ne maa ngi sant Yàlla, wax na nu ñuy sant Yàlla mi nga xam ne bu bekkoor yi ñëwee ci àddina bi moo koy wuññi ak yooyu. Daal di wa afdalu salaati wa salaam ala sayyidina Muhammadin xayri mabxuusin bi afdali millatin wa akrami mursalin ila xayri umma wa alihi wa sahbihi anjumil huda wa xaadimihi wa saa'iri tabiina wa man bi hadyihi muqtada. Bi mu jullee ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba noppi nag, dafa indi aw lay, maanaam téere bi bi mu ko laata taalif dafa indi lay lu tax mu ko taalif. Dane fay nam na axi haasa amma boo di fay nam na axi haasa aba Madyana Sohaybu ibnu Muhammad Lamin al Janni yi la yafuuqu hindi kasiran min aqranihi sakaan wa aqlan wa adaban wa qad xabasa fi qablati burhatan min ad-dahri xayra muxaalifin fi amrin ma wa maqtahama qattu nahyi wa lam yunasihni fi amrin ma. Dafa wax ni Sëriñ Souhaïbou Jenn mi bàyyi dama ko jébbal, mu nekk ci man diir bu yàgg. Wasalaktu bihi kulla maslakin sahbin wa wahrin wa tariqin wahrin wa tajribatan lahu wa imtihanan. Bi léegi natt naa ko ci mboolem yi ma njëkk na wax, nga xam ni fu ñuy jaarale nit daal jaarale naa ko, fu ñuy jaarale nit rek jaarale naa ko. Falam nara minhu inqibaadan wala imtinaan wala inxiraafan, waaye nag musuma cee gis ak nëbu, maanaam lànk fas wu bañ ni muy def, musuma ko gis ci moom. Imtinaa mooy lànk moom, sëñ bi nee na ñu defi nangam nga toog. Inxiraaf itam mu ni muy wëlbati ci ndigal lu ci bokkut, musu koo def. Mu ni wal aana qad azintu lahu xanti bi nafsin minni fi an yanqaliba ila ahlihi masruran bila qaway hunaynin insha Allahu taala, wa ana arju ma salika an yuhaqqiqa lana haza rajaa wa yuqra bi ahyunana. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla yaakaar jii ma am ci moom ba tax ma di ko waaj a dénk dénkaane bi, Yàlla nangul na ko. Loolu la Sëriñ Souhaïbou bu bind daal di ni wa an yaxtima lana wa lahu wa li kulli mu'minin wa mu'minatin bi xayrin xindamal ajalu nastaw fiihi, maanaam bu ñuy faatu nañ faatu ci aw yiw. Bi loolu amee nag, Sëriñ Souhaïbou daal di bind ni bokkoon na ci mandargay gaa yu baax ya ku leen di, maanaam loolu dañ ciy njëkk a dégg ni Sëriñ Souhaïbou Jenn ni ma mel mel na ni, ndax Sëriñ Souhaïbou wax na ci biir xaayida boobu ni musuma koo gis mu gàttañ lu xan suloo ki nax ji saalihi ajdaadihi waqtifaayi abaayihi min al axyaar, maanaam musuma koo gis yoon wu maamam jaaran muy Sëriñ Isaa wala yoon wi baayam jaar muy Sëriñ Baara mu wàcc lu ca bokk. Ba mu gërëmee ko noonu yi nag, loolu nag dañ ci war a njëkk a jànge ni kon la Sëriñ Tuubaa waxan maam Cerno ne ko yow de am nga bu yóbbal, waaye ñu bari dañ leen a jox bu yóbbal ñu toog yor ko di ko lekk, Yàlla loolu dëlul la, yor nga bu yóbbal yaa ngi dem faxal taraw am nga ab yóbbal faxal raw a des. Kon moom day mel ni foofu mu tolloo ci ñii nga xam ne ku fa masaana tolloo defee ni woote cantan jot ak xëy na toog naa li ma jëlee ci daara ja, foofee nag la ko sëñ bi nee yow nag jox naa la yóbbal nag ñëwal ñëwal te dem. Moo tax Sëriñ Souhaïbou daal di ni ñi nga xam ne ñoo ma jiitu woon di gaa yu baax bokk na ci seen aada yu sawi doona wayu waa di man yu waa di xoone woo loo xam ni dana ko dolli koo ci ay yëf. Moo tax Sëriñ Souhaïbou bi nag ni xamaali bii xas mi ngir sama jikko dafa màcc jëm ci doxinu gaa yu baax yooyu. Fan baax sa xas mi xamaali bii tab xii ila tasabbuhi bihim wala iqtilaabu bihim tabarrukan wa tafaa'ulan bi ahwalihim, dama koy def ngir barkeeloo seeni mbir.
Mu ne nag maa ngi koy wax wa aqulu ala sabilil ixtisaar, maa ngi wax di ko dénk dénkaane boo xam ni yatasawwadu bii bil istifaadi biha, maanaam dana ko dolli ab yóbbal bu mën a jariñoo. Mu ne ko inni uusika yaa bunayya bi taqwallaahi inna xayra zaadi taqwa. Maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla. Loolu la ko Sëriñ Souhaïbou wax, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla. Bi mu ko waxee ragal Yàlla gi bàggal, mu ne ko wa hiya ra'su kulli hikmatin, maanaam lépp luy may nit xel mu rafet ba mën a jaar fi mu war a jaar te du ànd akum ndog, ragal Yàllaa koy maye. Wa jimaahu kulli xayrin, yiwi àddina ak alaaxira yëpp itam looloo koy dajale. Wa annahaa kiimyaa'u saadati, maanaam ndenc téef bi nga xam ne texe àddina ak alaaxira moo ko mën a maye, ci taqwallaahi la ne. Mu ne ko nag fal fadaa'ilu kulliha wal fawsu wan najaatu wal karaamatu fii kiltay daarayni manuutatun bi taqwa wa mutaxalliqatun biha. Lépp loo xam ne daal lu ñuy tedde la, mi ngi ci biir ragal Yàlla, waaye laa bil ansaabi wal arham wala bil amwali wal xutaam. Nekkul ci ma jur diw ak diw ma jur ak nii laa demee ak diw ak dajale alal ak takk ko ak yóbbu ci banque ak baak ñëw. Moo tax mu ne ko wala bi shay'in aaxara, du ci génn anam itam. Mu ne ko nag su may ne man taqwa, maanaam ragal Yàlla ci boppam ay wàccuwaay la. Bu la neexee nga ni iltisaamu taaxatillaahi wa tarku mahaasihi, bu la neexee nga ni mooy sax ci jaamu tak topp Yàlla ak bañ koo moy. Bu la neexee nga ni huwa fi'lul maamuraati wajtinaabul manhiyaati, lenn li lee. Bu la neexee nga ni mooy luñ digle nga def ko, luñ tere nga bàyyi ko. Bu la neexee nga ni mooy nag bi nga xam ne moo gën a kawe, tarkul habdi kullu maa yubxiduhu anillaahi taala, mooy lépp loo xam ne mën naa dox si digg ak Yàlla nga wàcc ko. Waaye bu ko gën a kawe nag, tarkul habdi maa siwallaahi. Mu ne ko maraatibu taqwallaahi mooy yooyu. Mu ne ko nag nit ñu njëkk ñi wutal nañ ko juróomi mandarga. Ittiqaawul kufri wa huwa maqaamu tawbati, mooy maqaamul islaam. Ittiqaawul mahaasi mooy bu ñaareel bi, wa huwa maqaamu tawbati. Ittiqaawu ba'dil mubaahaati, bàyyi lenn ci yi dagan, mooy maqaamu suudi. Ittiqaawu xutuuru xayrillaahi alal qalbi wa huwa maqaamu saada, maanaam bañ a xalaat sa xol lenn lenn, loolu mooy maqaamu saada. Mu ne ko nag juróom yooyu bu mu ci mën a doon, bu dee da nga ko bëgg, am na juróom-ñaar yoo xam ne bu doon wata moo koy accéléré. Mooy xawfun minallaahi, ragal Yàlla, ridaaullaahi, xawful xisaab, wala xayaau min nasarillaahi, wa tasyimu jalaalillaahi, wa sidqu mahabbatillaahi, wal hilm. Juróom-ñaar yaa ngoog. Da ngay ragal Yàlla, yaakaar ko, wattandi ko xisaab, rus Yàlla di la gis, kii moytu ni Yàlla toll nga di ko moy, dëggal cofeel gi nga sopp, ndax boroom xam-xam yi ñu ngi naa inal muti'a liman yuhibbu muti'u, ak itam am na am xam-xam. Foofu nag kon dafay mel ni qaayida taqwallaahi bi indi na ko. Wax na itam njariñul taqwallaahi ni mu amee. Mu ni sunu borom moo ni inna akramakum indallaahi atqaakum. Daal ni Sayyidina Muhammad moo ni inna awla naasi bi yawmal qiyaamati al muttaquuna. Mu ni nag waaye nag juróom-ñaar yooyu ko accéléré ba mën a dox, boo ko seetee mu ni xilmu boobu mooy nag li jar seet. Mu ni ko xam-xam ci boppam suñu borom dani innamaa yaxsha llaaha min ibaadihil ulamaa. Moo tax Sëriñ Souhaïbou bi daal ni wa kazaalika innal xashyata tulaasimul hilma naafi'a. Xam-xam bi bu am bi njariñ ak ragal Yàlla gi dañuy ànd. Wa hiya taabi'atun lahaa, da koy topp faw. Wa humaa shay'aani maqrunaani laa budda ahaduhumaa min saahibihi. Kenn ci ñoom ñaar mënut am ñàkk morom ma. Am xam-xam te ragaloo Yàlla du am njariñ. Bëgg ragal Yàlla te amoo xam-xam itam mënut am. Sëriñ Souhaïbou bi nag ni looloo tax doomu aadama ju ne war naa góorgóorlu ba fii kilal amrayni lahu qismun. Benn ci ñaar yooyu ku ne wa kilal jawharayni lahu sahmun. Mu ragal Yàlla am xam-xam. Mu daal di koy wax ni ko xam-xam nag ak ragal Yàlla jawharaani nafiisaani bal xariqaani samiinaani, ñoom daal mooy ndaj xol la gën a seer ci lu mu doon, yaar yooyu la. Waaye nag wa asraful jawharayni huwal hilmu is hiyal aslu, xam-xam bi nag moo gën ndax mooy cosaan li, waaye walaakin intifaa bi samaratiha mooy xam-xam, mooy ragal Yàlla gi. Bi mu waxee loolu nag mu daal di dugg nag ci xam-xam boobu, daal di xam ne ni xam-xam séddale nañ ko ci ñaari anam. Benn bi mooy xilmu sariya bii, kayfiyatu ta'abbudi billaahi, maanaam diggante ubudiyatu bi ak rububiyatu, jaam bi fexe ba xàmmee ko, lu ci dem teg ko wàccuwaayam. Beneen bi mu ne ko ñeneen ñi ahlu tasawuf yi wax nañ ni mooy sifaa'ul qalbi wa zuhdu fi dunya wa ma fiha wa ma yuqarribu ilal jannati wa ma yubidu anin naari. Muy nag lo fo xam-xam boobu nag li ko tax a am njariñ muy bii ma mujj a wax, Xam-xam boobu ak leer la. Huwa nooru yaqzifu llaahu fi qalbi man yashaa'u. Leer la goo xam ne Yàlla moo koy sànni ci xolum ku ko soob. Fayan basitu nag, waaye talli ko nag ci biir xol bi. Fa yattasi'u wa yansarihu lil islaami wa yankasifu lil qalbi qanaahu. Noonu la ko Sëriñ Souhaïbou bindee. Maanaam xam-xam bi bu duggee ci xol bi day daal di leeral xol bi, yam fa fekk mu di kiiraay dafay daal di jóg. Bu ko defee mu daal di am placement nag. Bu boobaa nag ci ngay xamee mu bu boobaa nag wa yakshifu anhul awhaamu wa sukuuk. Defe yi nga xam ne mooy dal nit ñi, dana dal ahlul hilmul yaqin yi, di dal borom xaynul yaqin yi nga xam ne léegi àggoo ci xaqul yaqin, muccagoo ci, jëlee naa nag ñi nga xam ne yett yooyu moom amuñu ci leen. Mu ne defee yooyu nag, nuurul qalbi googu yi nga xam ragal Yàlla gi moo ko indi ci nit ki ak sellal gi, mooy dëgg dëgg nag xam-xam ba tax ñuy wax xilmu suufiya. Moo tax mu ne wax nañ ni man lam yataxalqal bi xulumina ahli xilmu suufiya maata musirran alal kabaa'iri wa laa ya'lamu. Loolu Sëriñ Souhaïbou bind. Koo xam ne bii réere na xam-xam yooyu te wutu ko, da ngay dee ci bàkkaar yi ma ngi te doo ko xam. Sëriñ Souhaïbou nag ne loolu yi mooy xam-xam. Waaye nag xam-xam, amma hilmun lahu fa takunu raxbatun fi dunya wa tamalluqi ilayha wa jam'i xutaamiha wal iktisaabi wal mubaahati biha wa nisyaanil aaxirati. Mu ne kooku day yoonam newut ci xam-xam. Ndax xaayida bi ma wax dama ko dagg, waaye wax na ci ni bokk na ci li ngëneelul xam-xam mooy an-nasratu ilal aalimi xibaadatu ahabu ilayya min xibaadati sanatin siyaamiha wa qiyaamiha. Loolu mi ngi ci biir kii bi. Maanaam xool borom xam-xam bu ragal Yàlla moo gënal Yàlla jaamu Yàlla at, boole naafila guddi yi ak woor bëccëg yi. Waxaat na ci biir kii bi Maodo boobu ci xaayida bi ni Sayyidina Muhammad nee na fadlul xaalimi xalal haabidi ka fadlil qamari laylatul badri xalaa saa'iril kawaakibi. Maanaam bu weer wi ñëwee ci guddi 14 fan ni muy ëppee doole biddiw yi, boroom xam-xam bu jëfee xam-xam ba noonu la ëppee doole kiy jaamu Yàlla noonu. Mu ni maa habida laahu bi shay'in afdala min faqihin fi diini. Sëriñ Souhaïbou waxaat ni kenn jaamuwut Yàlla ci diine lu gën am xam-xam ci diine te di ko jëfee. Wala faqihun waahidun ashaddu ala seytaani min alfi haabidin. Benn boroom xam-xam moo gën a diis ci seytaane junni junni ñuy jaamu Yàlla. Sëriñ Souhaïbou nag daal di ni jaamu Yàlla moo tax ñu sàkk nu, ndax kaana llaahu laa shay'a ma'ahu fa xalaqal xalqa liya'buduhu wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Loolu ba tey mu ngi ci biir xaayida boobu. Sëriñ Souhaïbou nag diggante boobu yi leeral na fi xam-xam bu am njariñ bunt bu yaatu. Ndax bi mu leeralee loolu ni mooy xam-xam bàggal, dafa daal di waxaat nag ni ñooñu nag ñooy ay xulamaawu warasatul anbiyaa yi, waaye nag laa yuwarisuuna dirhaman wala dinaaran. Muy nag alxilmu xaysu taxaddada fil kitaabi wa sunnati sikruhu wa takarrara fiihima madhuhu innamaa yutaqarrabu fiihi ilallaahi laa xayru. Mu ne bu ñuy wax xam-xam ngëneelam ak naa borom xam-xam ku baax la, mi ngi ci mooy moyen bi lay tax a mën a jaamu Yàlla, waaye bu dul woon loolu nee na amatul njëriñ. Mu ne bu ko Alxuraan waxee ak bu ko sunna waxee ak borom téere bu ko mën a wax noonu la demee. Mu wax nag ni képp koo xam nag ni sa xam-xam bu nga am da nga koo am ngir utiliser ko sa àddina, yow bokkoo ci ñi doon yonente yi. Te nag loolu Seydina Muhammad muslu woon na ci bépp xam-xam boo xam ne du jariñ borom. Sëriñ Souhaïbou daal di wax ni xam-xamam boobee hujjatun alayhi lay doon, wa sababun li siddati uqubatihi. Xam-xam bi boobaa dootu nekk njariñ ci moom, waaye da koy lor. Te itam day yokk musibaam, ndax bu àllaaxira du mën a lay. Ñiy jàng ay loi xam nañ loolu. Bu ñu soufflé di revanche, wala ñu fekk loo xam dañ koy tere ci réew, ñuy jàpp ña ko def, lañ mën a muñal ki xamut ab loi, duñ ko mën a muñal ki xam ne jàng na loi yi ba xam ko. Kon ki am xam-xam ba noppi jaamuwu ko Yàlla, de mooy ko Yàlla, wa sababun li siddati uqubatihi, loolu la Sëriñ Souhaïbou wax. Mu daal di ci teg nag ni Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam nee na axsaru naasi sabqatan xaalimun lam yanfa'hu hilmuhu. Mu ni borom xam-xam bi ki gën a perte àddina ak alaaxira mooy borom xam-xam boo xam ne xam-xam bi jëriñu ko. Sëriñ Souhaïbou daal di wax ni alxaalimu isaa ahabba fi dunya fawqal kifaayati xafala xanil axirati laa maxaalata wax na taatillaahi bi qadri saalika. Maanaam borom xam-xam bu wutee ci àddina lu ëpp ay moyens yu mu jaamoo Yàlla ak yu mu ko liggéeyale, yu mu liggéeyale Sëriñ Tuubaa, loola dana ko saggan lu toll noonu ci Yàlla, saggan ko ci ak topp Yàlla. Ya'lamuuna zaahiran minal hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum xaafiluun. Ba tey mi ngi ci biir Kii bi maa ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñooy dégg lii may wax, ñoo xam ne man ba bépp baat bu ma ci wax rek mu nuru arab, ci biir dénkaan bi laay wax ak di bañ xam-xam boobu réer, waaye bañ naa ko sax man waxi arab du sama mbir. Bi mu waxee loolu, mu dellu si waat daal di wax ni Sayyidina Muhammad nee na: almaru isa ahabba dunyaahu adarra bi axiratihi, wa isa ahabba axiratahu adarra bi dunyaahu, fa asiru maa yabqa ala maa yafna. Mu ne Sayyidina Muhammad nee na nit bu bëggee addina lor alaxiraam, ñaari wujj lañ, koo ca fonk morom ma bañ. Boo fonkee alaxira, addina rëcc. Mu ne kon lii nga xam ne lu mu bari bari yéene ànd jeex ba muñ ko te jëmee ko ci la nga xam ne lu mu yàgg-yàgg loo fa am du jeex te du doy. Bi ñu agsee foofu nag, Sëriñ Soy bu daal di wax ni alxulamaaw alxaalimu tabibu diini wa dunya daawu diini, fa iza kaana tabibu yajuru daa ila nafsihi fa mata yubrihu xayrahu fa hayhaata laa takunu xataa yalal jëmalu fi samil xeeti. Dani borom xam-xam yi ñoom ñoo yor lii faj jàngoro xol, jàngoro yii rek ni muy amee docteur bu ne ñu la lii la màcc jëm seexul murabbi yi. Li tax suubu gi mënut a ñàkk, loolu nit ki mën na la ko jàngal nii ci téere nga tëral ko dem sa yoon, waaye ki lay sóob nii seen xel li nga xam ne la may wax mooy mën a xam nag loolu ni mu koy fóote ak ni muy def ba dos bi du la lor. Muy nag ñooñu ñoo doon docteur yi faj jàngoro yi. Addina mii nag mooy jàngoro yi diine moom. Addina mooy jàngoro yi diine ak wet duñ ko mën a naatal rek. Loolu la Sëriñ Soy bu wax. Muy nag ki war a faj bu fabee jàngoro jooju nit ñi am, mu fab ko def ci boppam, ni mu leen di fajee. Muy loolu day du am mukk lu fekk la Yàlla wax ne defu ko, muy fab gileem dugal ko ci bën bën puso. Loolu nag xanaa àllaaxira lay mooy addina moom gisaguñ ko ci. Mu ni bu njëkk alxulamaaw rabihan naasi isaa nasara ilayhimul maridu laa yusruhu an yakuna sahihan, wa isaa nasara ilayhimul faqiru laa yawud an yakuna xaniyan. Mu ni bu njëkk boroom xam-xam yooyu melawo wu ñu yor day mel ni luy maas xol yi nit ñi, nga xam ni boo demoon siyaare ji leen képp dëdd, booy dikk da ngay dëdduwaale addina, maanaam li nga amoon ci addina moom da nga koy daal di suur, dootoo wax lu ci bokk. Bu ba nit ku wéradi ku leen gis sax du bëggatee wér, ku ñàkk ku leen gis du bëggatee wér. Waqad saarul yawma nag fitnatan linnaasi ala naasi. Mu ne léegi nag ñooy fitne nit ñi. Loolu la Sëriñ Soy bu wax. Léegi nag nii ñuy moderne diine ji ak xam-xamu jamono bi dafa dàqonte xam-xamu suuf yi. Moo tax booy wax waxi boroom xam-xamu suuf yi ak kuy sóobee ak koo xam ne ku sóobuwut yoonu niwut ci yow, diggante ñi nga xam ne dañuy màcc jëm ci jalaalullaahi ak ñi màcc jëm ci jamaalullaahi, seeni wax da dul gaaw a déggoo. Waaye lu ci nekk rek ku ko dund xam na ko. Bi loolu amee, Sëriñ Soy bu nag dellu si waat ci xam-xam, wane ni xam-xam du tiitar. Fa innamal hilmu isaa kaana afdala wa asrafa fa innama fuddila wa surifa li'annahu yutaqarrabu ilallaahi, fa in ixtalla haasihi niyata wa faqidat haasal maqsad laa xayru, amatul njëriñ. Mu ne léegi xam-xam bu njëkk lii lay jariñ, yéene ji taxam ñuy wut xam-xam ak dem ci daara ak sonn ci, bu yéene jooja dañee, jubluwaay booba yàqu, kon xam-xam bi amatul valeur wuñ ko wuñu waree ni diw am na xam-xam maa leneen. Ndax su boobaa li nga xam muy arab ak li nga xam muy ay addis ak li nga xam muy ay soxaraaw yi keneen taalif ak lakki pël ak lakki soose ñoo yem wàccuwaay, wax la rek comme wax. Wax bi dafa war a am jeexit ci ki koy dégg ak ki ni maa ko xam. Noonu la ko Sëriñ Souhaïbou bu waxe ci xaayida boobu. Mu dellu si waat nag wane ni ñaar dong lañ: man kaan yuridu xarsa laaxirati nasid lahu fi harsihi wa man kaan yuridu xarsa dunya nuutihi minhaa wa maa lahu fi laaxirati min nasiibin. Ñaari borom xam-xam yi noonu la leen teqalee. Mu ñëwaat nag ci ki bëgg a jàng xam-xam bi, mu ne ko xam-xam moom faw siddiqu niyya maa husni talabihi moo ci war, ak sakku képp ngir jaamoo ko Yàlla, bañ koo defaat ngir beneen intérêt, ngir mën a génn ci réeru lëndëm gii, lëndëmu réer gii nga mën cee génn, indi ñëw ci noorul yaqin képp te Yàlla tax. Nee na loolu mooy xam-xam. Mu ne nag bu fekkee nit ki dafa jàngi xam-xam lii ci ba raxbatan min axraaji dunyawiyati aw li yatawassala bihi ila hassin min husuusin nafsaniyati fal ilmu minhu ma arada wana waa. Maanaam nee na La ko taxan di jàng kon léegi ca la ne, waaye moom bu mu neeti damay jubal diine ji, wala dama koy leeral, wala damay jàngale, wala dama bëgg a yeete. Nee na daal xam-xam bu ci fekkee génnee nañ ci lii, wane ne daal léegi ku jàng am garaat sangam, ku jàng ñu foog sene la nangam, ku jàng ami donga, ku jàng am internat, ku jàng ami àllarba, ku jàng am ñoo àndal ñu bàyyale la. Nee na yii yëpp comme tax di jàng, léegi yow noo liggéeyantee sa àddina ngay wut ba noppi jaare ko ci xam-xam, waaye sa yoon néewutu ci diine. Mu ne nag loolu waxu ko ci waxi boppam, dañuy wax yonente bi laa wax, dañuy laqad nabbaha sallallahu alayhi wa sallam ala an la farqa bayna al hijriyatayni illa bi niyati wal qasdi. Ndax nee na fa man kaanat hijratuhu ilallahi tabaraka wa taala wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw limra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mu ne lii ma wax nii ci xam-xam mooy gàddaay ga. Yonente bi dani maa tasawi suurati, maanaam gàddaay moom gàddaay rek la, waaye ki gàddaay ngir yittey àddina amatu ci tuyaaba, te yéene moo ko xañ. Ci gàddaay ngir Yàlla ak yonente bi, donte daa génn faatu ci diggante bi, wa niyyatul mu'mini ablaxu min amalihi, wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiiran wa sa'atan, waaye wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikkuhul mawtu faqad waqa'a ajruhu. Mu ne kon yaari gàddaay yi loolu moo leen wutale. Sëriñ Souhaïbou bu indiwaat weneen lay, mu ne alaa tara saajida lillahi tabaraka wa taala wa saajida li sanami mahasallahi fi suurati sayyaani wa kaana ihda sajdatayni masiyatan wal uxra taa'atan bi niyyati faqat wal qasdi laa xayru. Noonu la ko waxee. Dafa wax ni kii sujjóot ci Yàlla te Yàlla tax koy sujjóot, ñun ñu liqaam mu ni allahu akbar, sujjóot nii ni nit ñi sujjóot, wala muy jàng alxuraan ba si sujjóot, sujjóot ak ki nga xam ne daa dem di sujjóotal Laata wala Xusaa wala Manaata wala keneen ka muy jaamu, ñaari sujjóot yi ñoo nuroo ci portale. Mu ne boo leen fekkee ñuy sujjóot nii, da nga xam ne ku ne day sujjóot, te nee na benn sujjóot bi ak jaamu Yàlla la, beneen sujjóot bi ak mooy Yàlla la. Lu tax? Te yéene Yàlla ne. Boobu xaayida foofu la yem. Mu ni nag nit ñi seen bakkan da leen a not, ñu di ko jaamu, bu ñu ko waat ànd ak seen bànneex, koo ni jaamu Yàlla wala nangam, mu ne xawma ko. Mu ni takat ñoom amuñu lay, ndax xam-xam Yàlla da ko jàppandil ay sababam, ndax doo ñàkk a xam mukk dem di laaj ñun la bala ñu laa wax da ngaa fay. Nee na loolu du am. Riir dem di laaj nit ku la war a xamal, mu ne la bala ma laa wax li nga may laaj da nga maa fay, nee na loolu amut. Te nee na borom xam-xam Yàlla indi na leen ñu bari lool ne xas, foo gees gis ku la mën a wax, waaye nee na duñ ko dem. Te nee na loolu muy safaanu addina. Xam-xam moom mën nga koo am te doo sonn, te it doo ci dépassé lu bari, aajo wu dund bu maanaam loo ciy fay nii. Waaye nee na safaanu addina mooy loolu, loo ca am lu mu tuuti tuuti, dañ nga ca coono boo xam ne ñëpp xam na ne mérite la ci yow. Mu ni te koo wax mu ni man de loolu xawma ko woon. Te nee na moom suñ soñ bu nee na dana gis naa koo xam ni bu gisee xaalisu gal wala lamu gal, fa yaaxusuhu xalaa sufrihi fa yuxbiru xalaa jawdatihi wa radaatihi, maanaam danañ ne xaalis piir la wala ngalam piir la wala dañ ko rax. Nee na lu tax bi ihtimaamihi li umuri dunya rek, bëgg addina, maanaam fonk addinaam rek a tax luñ jaxase ci addinaam jooju moo xam lu cay war. Nun ñii toll ci jamono bi loolu xam nañ ko fi ne boo deman ci wuye yaa ngi tàmbali xeetu gerte wu ne, kuy jaay gerte ku ne te di ci liggéey, bu ne surtout saako bi rek xam ba xam mën na jiwoo mënu ko. Ñu nekk ci usines yi nan lañ koy xamee, nappkat yi noonu la ñuy xamee ngelaw li indi jën yi ak yi koy dàq, dolaaru américain bi noonu la ko nit ñi xamee, mondial bi noonu la ko nit ñi xamee. Fi mu ne gone yii yëpp koo ci gis xam na ko département ba mu bokk, kan moo ca gañ ci wate yi ñu génn ak département ba. Kenn ku ne xam nga ba xam ka nga féeteel lu mu am. Te loolu lépp laaj ci diine ji ba mën koo xam ko gën a gaaw. Waaye nee na waxuñu lu ci bokk. Te nee na nag aljahlu ru'usu suróor di ra'su suróor, nee na ay yëpp réer ci yées. Te nee na nag réer gi ay mooy réer li la Yàlla farataal rek. Réer googu doo nga ay nag, waaye du geneen. Waaye nee na Yàlla toggut nit ñi nag ñu wër di xam poids jant bi ak ñaata kilomètre lay daw par bis ak lu ne nga xam ko. Nee na loolu moom Yàlla sàkk ay jaamam ay benn benn ko ci war a xam. Waaye nee na yow sa fardu xay nii yii boo ko xasee xam, xam li ko yàq, xam sa attee koor ba julli juróom yooyu mat ak yooyu mu àndal ci ay bagage ak yi nuroo yooyu ci ay asaka, ba doo dem di ko laaj kenn ba si diini ji nga xam ne noo koy lijjantee, nee na wàcc nga. Nee na nag képp ku xam li mu war a def ak nañ ko war a defee ak la ca war a jaxasoo mu yàqu ak la ca war a jaxasoo ñu defaraat ko ak la nga xam ne bii waru caa am, nee na képp koo xam ne mënewu ko nii, faw moom mooy Yàlla saa ama baax. Bu ko neexee dana mooy Yàlla, bu ko naqaree dana mooy Yàlla. Ndax nee na day fekk loo xam ni ak mooy Yàlla la, mu di ko réyal, di ko fonkil, di ko wutali bànqaas, te xamul ni loolu ak mooy la.
Wala muy xuus ci mbir moo xam ne day bijj nit jëmee ko ci kéefër, wala loola sax muy dëgg dëgg kéefër, waaye ñàkk xam ngaa ko cay ba. Loolu ñun ñi xam nañ ko, da ngay gis fi mu ne jumaa yi yëpp benn day ñëw di def nii, te loolu réer gi rek ko teg, réer gi dama ko teg. Moo tax mu ni nit ki xam-xam li nga war a def moom, donte da ngay jaay wala da ngay jënd, war ngaa xam ci yenn sart la daje. Bi mu waxee nag masala moomu ba ponki lislaam yooyu mu wax nit ki ni mu ci war a sonne bàggal nag, mu ne ah kaay nag des na ba tey mi ngi suñu mu dem jenn. Moo tax mu ni isa atqanta jamia salika kulla itqaanin wastahmalta nasarahu fii kulla istihmaalin nag yetayeenu aydan saaniyan nag nga ñëw nag bi tasfiyatil qalbi wa bi tasqiili basirati allati hiya haynul qalbi, ak laabal sa bakkan nag ak yooyu, maanaam defal ko taxliya ci mboolem duniyaat yi ak awsaaful samima yi indi yi ci des ak seenub safaan. Nee na loolu boo ko sàmmi nii mu ko waxee nag, di jiital nag lu nekk la war a jiitu, la ca war a topp topp ca. Bu yàggee da ngay nekk mutayaqisan mutanabbihan nag, laa yakunu lahu quwwatu xalabatin, maanaam bakkan ak bànneex dootu la mën a not, ndax anwaa riyaadaat yi jaarale nañ la ci ba nga xam ko nag. Su boobaa nag la lay dese mooy daal di xam nag li Yàlla yi tere nga mën koo bàyyi, xam li Yàlla yi digli nga mën koo def saahir ak baatin. Muy nag su boobaa nga toftalee ko noonu. Nee na nii mu ko waxee ci tàmbali téere bi ba fii ma yem, lu ci nekk ngay jiital la war a jiitu, mujj la war a mujj, da ngay daal di nekk nag jaam bu mel ni Yàlla bëgg bu mu gërëm. Ndax nee na loolu xaayatu nihaayatu xaayatu saadati wa nihaayatu matlubihim wa iradatihim. Nee na loolu la Yàlla soxla ci jaam. Mu ne farahima laahu habdan xarafa matluba rabbihi minhu fan faqa fan qadda ilayhi bi safi lubbihi wa xaalisi hubbihi wa tamala minhu wiqrahu muqaddiman lil ahami ila al ahami alal ahami. Maanaam nee na maa ngi ñaan Yàlla mu yërëm jaam boo xam ni xam na li Yàlla farataal ci moom, mu ne ko karab téye ko, yittewoo ko bu wóor sax ci di ko defee ne Yàlla ni ko Yàlla gërëmee te ak bëggam ko dong def tax mu yene ci lam attan lépp, te bañ di jëkkee lu war a mujj, bañ di mujjee lu war a jëkk. Sëriñ soo bi nag daal di joxe benn yete, mu daal di ne fa inna ihmaalal matlubi wal ihtinaawu bi xayrihi sahaabun fi xayri masabin. Sëriñ soo bu dani bàyyi li Yàlla digle te mooy càkkutéefam ci noonu, di sonn nag ci leneen, nee na mooy kuy dem te jaarut ci yoon wa, dañu leen di jógal dem Tuubaa nga jóg jëm nii, nee na mooy kooku. Loolu nag lu yaatu la. Dëkk ak nit mu yëri di sa mbokk wala muy sa jegeñaale wala ngeen dëkk nekk ci hôpital bi seeti woo ko, wala boo ko seetee jox ko 200 ba ci yàgg ñu ni faat ñu nañ ma baag sarax si, loolu masabu sahaabun fii xayri masabin la. Te ne nit war koo dimbali li fekk waxulu ko ci pénc mi, loolu sahaabun fii xayri masabin la. Loolu bu ñu ko toppee dafay bari, waaye lépp lu nit ki def ci ak dundam rek ci loo xam ne bii mën na caa am yiw àddina ak alaaxira mu yemale ko ci àddina, sahaabun fii xayri masabin la. Muy nag wa taqdimu xayril ahami alal ahami tahabun fii xayri mathabin. Mu ni nag yaar am, lii dig naafila, lii di farata, lii dig naafila, lii di farata. Sëñ Cheikh Khady moom dëkk bi moom moo nu woo nga ñëw ne ci say soxla, mënu ma ñàkk jaar fee, diw am wax na ma fi aw xew barki démb ba bay waaye ñibbi naa fa jaar. Loolu tahabun fii xayri mathabin la. Jiital fonkul ay naafila, bu ñëwee sëñ bi nee na ñu ngi sëkk jumaa ji, nee na ñu ngi buub, nga wacc sa yitte yëpp, waaye li la war moom nii nga xam ne sëb sëriñ bi nga jëblu àddina ak àllaaxira moo la ko digal, moom fee nga koy teg. Wala li la Yàlla digal nii nga xam ne kenn mënu la ko defal, yaa koy defal sa bopp, fee nga ko teg. Sëriñ sooy bi nee na taabun fii xayri mathabin. Kon dafa mel ni ndénkaane bi lépp mënut a jariñ kenn ci lu dul rek ràññee ci xol ba lépp luy yóbbaalee bañ laa mën a yóbbaale. Lépp loo xam ne ak defee la lu ci nit ñi nekk lu mu bari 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 bari, nga xam ni lii waroo ci ne. Li nga war a ne bu la xisee leer naññ naññ naññ, nga xam ne lii li la leer, nga bañ a caa dugg. Alxabisatu wal xabis xamuñ ko attay wala jafa kasratu xabisi.
Laa yastawil xabiisu wa tayyibu walaw a'jabaka kasratul xabiis. Kon léegi li nit ñi ne moom li la xas leer xam ne lii la Sëriñ Tuubaa bëgg te ab murit nga te nga mën koo waat, wala doomi Sëriñ Tuubaa wax la ko ba nga mën koo waat, wala seexul murabbi bi nga yaakaar àddina ak alaaxira wax la ko ba nga mën koo waat, ci nga war a nag. Ndax Sëriñ Tuubaa itam dani wa man taxallaqa bi waasilin wasal wa man taxallaqa bi aksin fasal. Ndeysaan. Léegi discours boobu ma wax ci Sëriñ Souhaïbou Diène foofu la yem. Arab bi nag indi wu ma lépp ndax waxtu bi dafay gudd te it du ma xam njëriñam, dama ci indi yenn xaayida rek ndax itam damaa xaw a sama bopp te damaa fonk sama bopp. Bëgguma dem rek ñu naa ki doon wax dafa traité ay waxi boppam indi. Léegi nag uslub bi bu ñu ko génnee danañ xam ne lii tuuti naa ci di ko wax. Moo tax mu ne ko Sëriñ Souhaïbou foofa la ko ni intahatil wasiyatu ilayka wa nasihatan mimman ahwajul wara minka ilayha faqusha bi quwwatin wa amru qamaka yaxusu bi asniha wala mustaan wa alayhi tuklaanu wala hawla wala quwwata illa billahi. Daal ne fay na nafsa taddahi maa laysa laha wa tatasabahu bima lam tasuq tahmuhu ba lam tasumma raihatuhu. Bakkan dana ni man de waaye biig ndawal laa fanaane reere fekk taalaal sax xiiñu ko.
Kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu jëlee jagleele kàddu yi cant sëriñ Abo Souhaïbou Guèye ci waxtaan wu am solo yi nga xamante ne moom la ñu baaxe tey te mu jëm ci dénkaane sëriñ Souhaïbou Mbacké. Bala ñuy tàbbi ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci li sëriñ doon waxtaane, dañuy jox kàddu gi sëriñ Mame Thierno Mbacké moom sëriñ Bassirou Anta Niang, moom tamit mu bokk ci ñi nga xamante ne jaar nañ ci daara jooju nga xamante ne mooy daara sëriñ Souhaïbou, am lu mu fa jële ak lu mu fa xamlu ak lu ñu fa defe ci moom. Moom tamit mu am ay kàddu yoo xamante ne dana ko yëkkati yokk ko ci lii nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane njëkk ñuy ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaane. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Mame Thierno Mbacké mun sëriñ Bassirou Anta Niang.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala sayyidil xalqi ajmain sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hadahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiitu ci nuyoo bi, di jiiteel ci nuyoo bi sunu kilifa nekk ci bopp yoonu murid bépp, di alxalifatul am li bil muridiya sëriñ Cheikh Mati Lay. Yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko, mu yàgg noo gindi jëmale nu ci li nga xamante ne moom la yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko, Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Di teg ci nuyoo bi xalifa général Sëriñ Cheikh Khady, xalifa général bu njabootu borom daaru gépp, Sëriñ Cheikh Khady, di ko siyaare, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne wenn weer gën a koo màgg, wala bokk na ci weer wi gën a màgg, weer wi nga xamante ne ci la alxuraan wàcc, weer wi nga xamante ne sunu borom da koo def muy weer woo xam ne ci lañuy gëstoo wala ci lañuy sàkkoo am ragal yàlla. Di ci siyaare ñëpp, di ci baala ak ñëpp, di baala ak ñëpp, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mi dara taw tam am kàttan mu nangul nu woor giñ ci woor ak mboolem jaamu yàlla yiñ ci def, te ginnaaw bi mu nu ko nangulee mu dencal nu ko foo xam ne yàq du fekk. Di siyaare sëñ Abo Guèye ci waxtaan wi nga xamante ne waxtaan na ko ci jëmm ju tedd ji, mu andil ñu ay dénkaaneem yoo xam ne ko dégg te fekke woo ay jamonoom dundoo ko, da nga xam ne Sëriñ Souhaïbou lii la daan dund, te it noonu mu laa dund Sëriñ Tuubaa noonu la digal taalib bu ne mu dunde ni. Mu xamal nu ci, delloo nu ci loola ba maas gi nga xamante ne xëy na ginnaawam lañ feeñ, umpale nañ ko lool, ñu man cee jariñu ci ak Dundam googee Sëriñ Abo Guèye di ku dund li nga xamante ne moom la Sëriñ Souhaïbou bu daan jàngale, ndax waajuram wa di bàyyi Sëriñ Guèye, mën naa ne ci jataay bi am na ñoo xam ne ci ay loxoom ci lañ watoo alxuraan. Ndax sama rakk ji nekk ci sama wet di Sëriñ Moodu, bis bi nga xamante ne yóbbu naa ko ca Sëriñ Souhaïbou, daf ma wax ne yóbbu ko ca Guèye, Guèye rek la ko daan wooye, boole ko ak bataaxel. Ba ma demee ma jox ko ne ko Sëriñ Souhaïbou la ko jox, daan ne ko nag dama bëggoon nga dimbale ma, ndagam yow mbindum sëñ bi yaakaar naa yàgg nga koo am, nga may ma bataaxel bi ma barkeeloo ko. Mu ne ma loolu nag moom du mën a jàppandi, ndax li nga ci séentu ba tax nga di ko sàkku, ma ne loolu laa ci yaakaar, moom laa ci bëgg, te it ci laay xamee date bi mu fi ñëwee. Di doon koo xam ne bokk na ci moom baayam waaye Sëriñ Gueye bokk na ci Sëriñ Souhaïbou bu defar, te bokk ci xar baax yi Sëriñ Souhaïbou bu defar. Ndax bi mu ñëwee, képp koo xam ne mas naa jaaxal ab jàngalekat ba xamoo noo koy jàngale, benn ak xelam mu tëju wala dër bopp tax na mënoo koo jàngal, bu ne yóbbu ko ci Guèye rek, bu ci suñ Guèye noppee dana mokkal alxuraan mokkal gu rafet bind ko. Léeg la sax ñu yóbbu fa koo xam ne ku jaaxal ay waajuram lool lool lay doon, kuñ téye ci daara ji mënuñ ko dara, ñu jox ko bàyyi Sëriñ Gueye mu mokkalal ko mokkal gu rafet. Sëriñ Souhaïbou nag li mu ci wax bari na, waaye li ci gën a yéeme rek mooy da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa moom la mbiram yéeme rek, ndax kenn kuñ waxtaan ci waa këram wax la nam daan dunde di ca yare ak njabootam, da ngay foog na rek kii rek moo mat a roy, kii rek mbir mi fii rek la nekk, ndax Sëriñ Tuubaa moom moo mel noonu. Li naan waykay ba naan Cheikh Bamba séddale ay jikkoom sedd ko lii ci xarnu bi, Sëriñ Souhaïbou nag da ko sedd cër boo xam ne yaakaar naa ñi jëmonoonte ak ñoom sax teg nañ ci seen bët, ndax mboolem woroom xam-xam yi nga xamante ne dañ leen di jax, di leen xool, di yéemu ci ñoom, di ay cadre yu mag, ci ay loxoom lañu jaar jàng ci ñoom, jàng ci moom alxuraan, jàng ci xam-xam ba nga xamante ne bañ fa jógee soxla luñ kenn di jàngiwaat fenn dara. Ñoom kay dañuy ñëw di roote ci ñoom, waaye amul fu ñuy roote ci keneen dara. Buñ ci doon lim mbooloo mu baree bare la ci lañ ciy lim, waaye Sëriñ Souhaïbou nekkul woon rek kese ab jàngalekat boo xam ne da ngay ñëw mu jàngal la nga dem mel nu la neex, waaye Sëriñ Souhaïbou xale akbaru ridwanillahi taala al baaxil xadim nekkoon na ab yarkat boo xam ne ku mën a jeexital ci ki muy yar la lool, ba boo taxoog moom moom rek ngay bëgg a doon doona wati keneen. Li ci kiimaane mooy ab yaram dafa doon koo xam ne du yar ñii bàyyi ñii, doo ko ta mu bàyyi la ci kër gi ngay doxee nu la neexe. Li ci kiimaane mooy li ñuy wooyee bëkk néeg, bëkk néeg nga xam ne mooy ki sës ci sëñ bi. Liñ ci miine mooy mu melowoo bëkk néeg, melowoo na ko neex, ba melow bëkk néeg kuñ ko woo sax ne ana bëkk néegu sëñ bi, doo bëgg ne maay bëkk néegu sëñ bi. Waaye li ci bokk na ci li kiimaane ci sëñ Souhaïbou mooy ay bëkk néegam doon nañ ñoo xam ne roykaay la ci jikko yu rafet. Man bu ma mënee am ak yaatu ci sëñ Souhaïbou ba mu safoo ma ba ma mën a xam ci moom lu bari, yàlla ak baaxug ay bëkk néegam la, ndax dafa laaj leen samay jikko ñu wax ci man lu rafet ba tax mu ay ba tax sëñ Souhaïbou am ñeewanteeg ak am soppu mën a taxoog man. Doon nañ koo xam ne mën ngaa ñëw ci këram ba yendu fa ba ngoon te doo gis sëñ bi, te du tax nga mere ay bëkk néegam wala nga mere ci waa kër ki kenn, ndax dañ la war wan ab yar ak i teggin ak melow doomi soxna, dañ la ñëw yaatal la, kenn du la tëju, dañ lay ubbil yóbbu la ci néeg bu baax, di la toppatoo la war ci yow, di la wax kàddu yu suufe yu ànd ak i teggin, ba boo fa jógee buñ la waxee ngànt li nga xam ne mënoo tax gis sëñ bi, sa xol day sedd lool, day mel ni yow gis nga sëñ bi, jàkkaarloo nga moom, mu recevoir la, nga waxtaan ak moom na nga ko bëggee.
Ndax yaru bu mu leen yar ci jikko yu rafet. Ay doomi soxna la jëloon sësale ko ci mu ñoom ci moom. Bu dee ci wàllu neenal waxtu, lu mu bañoon la, lu mu bañoon la, loo xam ne da daan seet seet bett waa daara ji ngir rek xam ana kan mooy jaamu Yàlla, ana kan mooy jàng Alxuraan, ana kan mooy jàng xasaayit, ana kan mooy def sikrulaay. Su fekkee koo xam ne deful ci yooyee yan dara, dana la woo yedd la, yaraa nga loo xam ne bu ëllëgee da nga bañ sëñ bi bett la nga nekk ci loxoy kese. Mu doon loo xam ne nag melo yoo xam ne da koo tàmbalee ci boppam. Boo demee ci ab jataayam ba fekk sëñ Moussa Saliou mu nekk ci wetam, nga fekk soxna su tedd soo xam ne su sell nekk ci wetam, koo xam ne foo ko fekk pour loxo bi kurus gi ma nga ci, nga fekkaat fa ñeneen ñoo xam ne ay Mam Fallou Diop nekk ci wetam, kenn koo xam ne dana nangu nga wax lenn loo xam ne waroo ko wax ci doomu aadama wala nga jëf ko ci lu wuute ak sharia, du la ko baal, du la ko baal. Ba sax am na kilifa goo xam ne mas na koy laaj ci diw ne ko loo xam ci moom, mu di ci wax, sëñ bi di ree, waaye ba mu duggee bay wax nag ay safaan ay melo, sëñ bi di ko tàpp naan ko baal ko, baal ko, baal ko, baal ko rek, ak naan ko ba doy na, doy na, nga xam ne nangul mu dugg ci loo xam ne day nuru wax joo xam ne waru ko wax te nekku fi. Nga xamante ne li ñuy nawee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne moom lim daan digal saxaaba yi, digal boobu loola da cay jiitu, nga xam ne lu mu lay digal da nga koy gis ci moom mu di ko jëfe, mu doog nga doog koo mu doog leen koo digal. Cheikh Souhaïbou noonu la meloon, lépp loo xam ne dala koy digal da koy jëfe, ñi ko gën a jege sës ci moom di ko jëfe, ba yow bu la ko digalee nga xam ne nii lii lu mën a nekk la, lu ñu war a mën a nangu la, lu ñu war a mën a jëfe la, ndax gis nga mu jëfe ko, ñi koy gën a jege di ko jëfe. Te liñ ko xamee digle ak tere la ca gën a mën a jeexital ci nit ki ba tax mu jëfe ko mooy yow mi nga xamante yaa ngi koy digal, yow mi nga xam ne yaa koy digle nga jëfe ko jëkk. Te it nangu dëgg gi doy na waar, yépp àgg na foo xam ne yéeme na, ndax man mi ñàkk solo mi day gis na ma ma tàggoog moom, mu ñaanal ma, mu ne ma bul ma tàggooti dibéer. Ma ne ko ah, man de sëñ bi moom jàppoon naa ne loolu ayutu. Mu ne waaye bu ko defati rek. Ma ne ko nag damaa mënta ñàkk bañ a dem ndax damay war a màggale, moo tax ma tàggul dibéer. Waaw, mu ne waaw, mu wala tàggoo altine, ci altine mooy bisub màggal ko. Mu ne ma ah, neel kay damay seexu ji rek, daan may tooñ noonu. May dem, ma génn dajeeg dan Buso ak ñenn ci waa këram, mu ne ma ba waaj nga, dañuy waaj a yóbbu xel, dañuy di waaj a dem ca daara yi sëñ booba xel koom amagut ay njurul ak ndookaa yooyu ñoo am. Waaj nga ngir dem ndax defar nga say bagage ba noppi? Ma ne ko ah déedéet, man waaju moom pour dem de, parce que damay dem daaru, damay màggale. Mu ne ma sëñ bi nee na nañu wa na ngeen daal di dem ci daara yi sëñ Saaliw. Li ko waraloon mooy sëñ Souhaïbou daawut def daara yi liggéeyloo. Daara yi mu daan def mooy li ko gën a ñor ci waa ji na jub rek ta aw ci yoonu baax jub rek, waaye ay di la liggéeyloo sax moom taxul woon mu kii ko, ndax da nga fa daa gis ñoo xam ne ñu am kàttan doon toll seen ndaw, waaye ay suuxat looy garab ak liggéey yoo xam ne yu woyof rek la leen daan def loo gannaaw boo jàngee sa diine ba noppi. Loolu tax na gaa yi daan jot laaj ndigal sëñ bi ci ñu jël ci dong yi yóbbu leen ci daara yi sëñ Saaliw, bu ci sëñ bi àndee rek ñu daal leen jël yóbbu leen, parce que ñoo xam ne ci loolu lañ leen yóbbu. Bi nga xamante ne delluwaat naa ci sëñ bi ne ko man de am naa ak jaaxle ndax dama dajeek ay kilifa ñu ne ma sëñ Souhaïbou nee na na nga ànd ak donga yi te dem ca daara yi sëñ Saaliw. Loolu moom bu fekkee ci yow la jógee man ànd naa ci, waaye nag nagam dama laa tàggu nga ñaanal ma, bu ma leen maa ngi dem Daaru Muxti ba nga tooñ ma ne ma da ngay seexu ji rek, moom mu ne ma xanaa li ma la waxal sama bopp moo gën a wér, tàggu nga ba ma ñaanal la kay, loolu xanaa doy na la. Mu ne ma demal rek konte ñëw. Ma daal di génn sol sama bu ñëw Daaru Muxti, xool ci xale boo xam ne xale bu ndaw la, nga ñeme la ñeme goo xam ne may nga ko sa bopp mu mën laa tontu ay kàddu yooyu. Ku ñeme dëgg gi dafa yéeme, dafa doy waar, dafa yéeme loo xam ne doy na waar, kimaane na sax neex naqari, neex naqari naa misaal. Mas naa ñëw ci daara ji fekk ci benn kilifa boo xam ne mi ngi doon déglu musique. Sëñ bi daal di mer lool, di lox, jël rajo bi muy musique. Man fàttewuma sax musique ba la mu doon wax, wax ja waaja doon wax, la musique ba la mu doon wax. Waaye kooku dana ko Sëñ bi, yow bu ñu juumee it, yow it def nga loo xam ne man jàpp naa ne du yoon wi, maanaam loolu du yoon, ndax ñun bu fekkee lii dañ la koy nëbb, nga seet seet àgg suñ biir, daal ñu koy daal di jël rajo bi. Boo diisoo woon da ngaa war a diisoo, boo duggee ci kër da ngay diisoo, boo duggee ci ay nit da ngay diisoo, da nga war a wax asalaamaaleykum. Sëñ bi merut, defu dara, daa dellu ginnaaw, delluwaat ginnaaw bu baax, daan ne asalaamaaleykum, daan ne kilifa ko baa jégal ngeen ma baax a baax. Mu ne ko, mu naan ko waaja waa ne ko waa kon jégal, mu ne kon Yàlla na Yàlla jégal. Waaji daan ne ko andi rajo bi, mu da sëñ soñ bu daal ko jox rajo bi. Mu ne ko waaye sëñ bi ne ko rek kon na nga ko gas suul ko, ndax rajo moom bëgguma ko kii sama kër. Waa ji ne ko sëñ bi demal rek, ndax xam jégal nañ la, yow nga jégal nu. Sëñ bi daal di génn. Am na ci koo xam ne it daa doon koo xam ne daa ko daan wax sëñ bi ne ko nii nga ñuy bëggee ñun ñëpp aw ci yoonu siraatal mustaqim nekkul lu yomb, ndax yaa mënoo jubal ñëpp, ndax Yàlla mooy jubal ku ko sopp. Sëñ bi ne ko wax nga dëgg de, waaye damay waslu àq rek, li ma ci war rek laa ciy def, mooy jéem leen a jubal sama sopp. Mu ne ko man mi it dangaa doon sama kilifa, ndax sëñ Moussa Bassir lañ ma joxoon, te sëñ Moussa Bassir dafa may fay andi rek ngir jàng. Waaw, kilifa la koo xam ne noonu la ñëwoon sëñ ne ko waaw, loolu dëgg la, waaye nag ndagam it sëñ Moussa Bassir dañ la ko jox, mu jox ma la, sañ naa laa jubanti, sañ naa laa yar, sañ naa laa awaay ci yoonu siraatal mustaqim. Man mi it mas na ne ma dangam say at dafa xaw a jëm mag, fekk am naa 18 at, bëggoon nga waa kii Alxuraan ji te jàng xam-xam. Ma daal di ne ko ah, man kat mboolem ñi ma bokkal baay ñëpp bind nañu kaamil jox seen baay, man su ma soñoon man it dinaa bind kaamil def nañ def jàng ko Alxuraan. Soo dogoo ci na naa ko bàyyi nag ma bàyyi ko, waaye nag su ma soñoon. Mu ne waaw waaw, mu koy moom boo ko mënee mokkal sax moo ma gën, mu koy moo ma gën, moo gën, waaye teewul nag na nga daal di wut ab tasawul saxaar daal koy dal ci sëñ Abdou Lahad. Waaye xoolal ni mu nangoo xale bu ndaw muy wax mu di ci teg baat te du mer, du ci kii, du ci kii. Noonu muy yare it da koy yemale it ci koo xam ne moom la yar ci kër gi ak njaboot gi. Waaye léeg-léeg gis koo xam ne ni mu bañe woon ku takkub lam, góor ku takkub lam wala góor ku takk ab ak chaîne, wala nga wax waxi ne du ci dugal ay baati français, ni mu ko bañe woon ci ndaw ñi. Man mii nekk naa di wax ak moom mu for ak carte géographie boo xam ne dañ caa nataal réew yi, mu joxoñ ma ne ma lii, ma ne ko fii de dañ cee màndargaal réew mu ne fa mu féete ci kaw suuf, ci suuf, ci yoon ci suuf, ci fii ci àdduna. Mu joxoñ ma ne ma lee nag, ma ne ko fee France la. Mu noppi, mu daal di ma toogal jekkil, daal di may misaal, daal di ma jekkil nii. Ma toog, bu noppee mu ne ma waaw, foo jàngee nasaraan? Ma ne ko déedéet, man day nasaraan jotu ba koo jàng. Mu ne ma ah, mel ne da nga ci xamus la fa kay, da nga ci xam dara. Mu ne ma, ma ne ko ci lan, ci lan? Mu ne ma baatub tubaab bi ngay wax. Mu ne waxaat ko, ma ne ko France. Mu ne ma ah, loo ci tubaab tubaab la di wax France, waxal France rek, France. Ah, ok. Moom bëggul keneen def taasir ci yow, ndax gone guy jàng di tubaab tubaab lu bu xam ne ne yow ñorogoo, te bu la gàyyee jiitoo ci yow mel la nañ bëgg, booba waa moom nam bëgg nga mel ni doo ni mel, te dafa bëgg nga naw li nga moom, fonk sa diine, fonk sa culture, xam yow yaay kan laata ngay jële ci ñeneen, waaye bëggu rek ñeneen daal di jeexital ci yow. Waa droit de l'homme mas nañ faa ñëw fekk xale yépp ñu jéng leen, fekk suñ sooy boo buñ la masaa jéng dañ lay denc foo xam ne kenn du la gis. Keesu kees googu nga xam ne mooy keesu Abo Mbàkke fi mu daan jàngalee ak sëñ Abo Mbàkke ak si doomam ak sëñ Mouhamadan, sëñ dan Buso, fi ñu daan jàngalee kees yi, mën ngaa ñëw ba ñibbi ci kër gi, ba génn kër gi du doo xam dongo yi fañ lan fan lañ nekk. Waaye waa droit de l'homme ak seen sob fexe nañ ba ñëw fa ci bis boo xam ne sëñ mënuñoo ñàkk a gis ñi jéng, ndax si sëñ soyo bu kilifaam ñëwee ci këram du doonat ci kër gi dara. Bis booba sëñ Abdou Lahad dafa ñëw, bis booba ñun ñëpp dañuy am liberté totale, liberté la ñu am, fu neex waay dugg ba sëñ Abdou Lahad dem, ndax sëñ bi moomatul kër gi, doonatu ci dara. Ci ñoom nag ci lañ profité ñoom dugg ci. Am na beneen waay boo xam ne boo mësaa ñëw, boo bëggee gis sa doom, dañ koy melal melaw rafet ba nga mën koo gis, ba sa ñeewant sa doom ba tax doo da nga comprendre bu baax li sëñ bi bëgg ci moom. Dañ la ko ñëwal solal la ko yére, sangu ko, defar ko ba nga mën koo gis. Waaye kooko daa ñëw jawal ci daara jën tam dëppook bis bi nga xamante ne si la sëñ Abdou Lahad ñëwee. Bi mu ñëwee fekk doom ji ñu jéngu ko, mu gis jéng bi mu yére yi taq lool, mu ñu jéngu ko mu sonn lool, xool doom ji, muy xool doom ji ba ci yàgg muy jooy, doom ji di jooy. Bi loolu amee waa droit de l'homme dugg, sëñ Abdou Lahad it dugg. Bi sëñ Abdou Lahad duggee fekk waa ji di jooy, mu ne ko waaw, lii ba jàmm la?
Mu ne ko sëñ Dan Bousso daan ne ko moom day dañoo jéng doom ji, xanaa mu am ci ak ñeewant rek moo tax ndeysaan moom it muy jooy ni nangam nangam di wax rafet. Sëñ Blaat ne ko ana Seex Bamba? Mu ne maa ngi. Mu ne ko ana sëñ Bamba? Mu ne ko maa ngi nii. Mu fekk leen ñu boole leen ci benn jéng. Seex Bamba ñu jéng fi, sëñ Bamba ñu jéng ko. Ñu ngi may dégg. Maa ngi jéggalu ci rek ndax ay kilifa lañ fi doon wax dëgg Yàlla. Léegi mu daan ne ko kii day bëgg ñu jub rek tax moo tax ñu mu def leen lii. Te mu ni mu ëppoo ko yërmaane ci ñoom. Kon nag bàyyil da lay defaral rek bu noppee sa xol sedd ci moom ñoom. Ndax xool sama ñaari doom yi. Kooka daa mel ni musa am aw naqar. Naqaroo keroog la jeex. Waa droit de l'homme moom li mu leen tontu mooy biñ leen laajee ñu ne ko ñii ñooy yëngu ci wàq aqi doomu aadama. Dañoo ñëw ji gëstu daara ji waaye moom wàllu jéng bi daal lañ gisoon te rafetlu wuñ ko. Sëñ bi ne waaw, ñooñu jàpp nga ne seen yaram neex na naga? Jàpp nga ne seen yaram neex na? Waaw, mu ne ko man de jàpp ma ne yaakaaruma ne seen yaram dafa neex. Gone koo xam ne xamagut lu lan la way wut, xanaa droit mooy nga xamal ko, jàngal ko, aw ko ci, teg ko ci ak jub. Loolu laa jàpp ne mooy droit. Loolu laa jàpp ne mooy àq ji nga ko àq doomu aadama ji wax. Mu doon koo xam ne bëggul, ni ma ko waxoon ci sànq ne bëggul nga gëm ku dul sa bopp. Mooy ndax nit ki bu wooyee falee boppam, tuutal boppam rek, amul kenn ku koy ña ngay naw ba tax nga xeeb sa bopp. Ñoom la moom duñ la mën a tegeti fenn. Donte dañ la yaay ki civilisé, yaay ki yeewu, yaay ki nite, waaye ci biir ña ngi la xeeb lool lool. Moo tax mu bëgg nga jiitu ci yow, nga xam sa bopp, fonk sa bopp, fonk sa aada, donte aada bu la neexee bàyyi ko ndax nekkul lu ñuy jaamu, waaye xam na ne boo fa bàyyee sa aada, aada ko topp wala culture ko topp, du la naw, du la nawloo, dan la woy fa lool. Waaye tax mu bëgg nga bëgg sa bopp. Naka noonu sa diine it, nagam sa avenir lépp mi nga aju sa diine baax. Du nangu leen loo xam ne dana woyofal sa diine, du ko mën a seetaan, du ko mën a nangu. Da ciy xeex ak yow, di ci bëre ak yow kem kàttanam. Nanguwul kenn koo xam ne juyoo naag sariya, xëy du maanaam lu tuut tuut rek nangu ko nga juróo ko sariya. Boo defee loo wooteeg sariya rek mën naa dem ba sax bam la ci àtte yu diis yoo xam ne mbooloo lay woo ñu seet mu teg la ci àtte sariya bu diis a diis a diis, bu diis a diis a diis. Bu du woon waxtu xat wi nañ ci joxe ay misaal yu bare bari. Kon loolu bokk na ci misaal, bokk na ci jikko Sëñ Souhaïbou mooy lim lay digal wala mu di la ko tere da koy appliquer ba nga xamante ne yow mi mu koy digal da nga xam ne lii kii day yoon wi mu la tegal moom ci la aw te moo di yoru siraatul mustaqim. Kon ñi ngi ñaan suñu borom kàttanal nu may tawfeex ba li nga xamante ne dimbale nu it, ndax bu loola bu ko dundoon ak njabootam rek daal ñuy wan ginnaaw, kon dana am ñu ko réere, ñu ko umpale, wala ñuy jàpp ne lii la fekk du loola. Waaye nag lépp da ko bind ci ay téere, yenn yi mu bind ko ci ay dénkaane yoo xam ne da ko bàyyi ginnaawam, yoo xam ne dañ ko mën a jariñoo ginnaawam ba yoon boo xam ne ci la jaaroon te mooy yoon wu Sëriñ Tuubaa jaar, yoon wu Sëriñ Tuubaa jaar di yoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon, mu bind ko, leeral ko ba yëpp mën cee jaar, wax ko ci waxi wolof yu leer nañ yoo xam ne kenn ku nekk dana ci mën a jariñ. Kon nag bàyyi na fi ndono loo xam ne ba ci génération bii di ñëw ñëpp ci mën a jariñu ba ilaa yawmi diin, tuyaaba ji da ko fekk fa mu tëdd. Ak képp man mi ci daaraam la génne te maa ngi ne yor daara ak keneen ak ñeneen ak ñeneen, mbooloo mu ci gën a maa ci gën a néew, maa ci gën a ci ñi ko ki mbooloo mu bari bari yoo xam ne ñëpp ñu yaroon ku ci ne yor nga, yaa ngi yaraate di awale ci siraatul mustaqim. Kon lépp tuyaaba ji da koy fay, da koy fay fekk. Te loolu day na misaal ci ak dundam gu am maanaa gi nga xamante ne du jeex mukk, nga xam ne du fi jógee mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Mame Thierno Mbacke ci wax ju am solo ji nga xamante ne yokk ko ci li nga xamante ne moom la sëriñ Abo Souhaïbou Guèye andi tey ji nii. Xam naa ne laaj yi xaw naa bari, dañuy jox kàddu gi rek oustaz Ahmed Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci li sëriñ bi doon waxtaane, liñ ci mën a tontu, li xaj ci waxtu wee ñu tontu ko incha allah. Xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi ne suba incha allah ci àllarba ji sëriñ Afi Ñang moom lañu fas yéene dalal fi jotaay bi, mu fas yéene waxtaane al mu'jizatul xaalida, muy kimtaan gi nga xamante ne dafay sax ba fawtu du fi jóge, te muy alquranul karim. Incha allah moom la sëriñ Afi Ñang fas yéene waxtaane suba. Kon ñu ko jox kàddu gi sëriñ Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo ci waxtaan wi.
Sëñ Abo Guèye, ñu tuddee la Abo Madiana Chouaïbou, sant nañ la bu baax ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman. Liñ doon séentu ci waxtaan wi am nañ ci lu kawe kawe, kon ñu ngi lay sant bu baax. Maanaam am gu solo waxtaan wi am solo moo tax laaj yi bari lool. Xam naa dañuy jëkkanteeg waxtu wi rek, waaye laaj yi moom wax dëgg Yàlla bari na lool. Kon mel na ni bàyyi nañ xel li nga doon wax bu baax a baax. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la, daa bëggoon rek ku ko defal ay leeral ci Serigne Souhaïbou, fan la ganee jamono ak man at la gane jamono.
Bismillah. Xam naa ginnaaw waxtu bi dafa xaw a gàtt, laaj yu ci nuroo rek mën nga leen a boole. Sëriñ Souhaïbou day njaareem la gënee àddina. Sëriñ Souhaïbou wa Kii nu ñu koy waxeeti, Njaaréem la gën a àddina caatuma wala xël sasin la 1335 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee ci aju tubaab bi nag 1916 ak 17 dafay duggante. Ma fàttaliwaale kon ñi koy diglu nii ren ji mooy téeméeri lu atam. Waaw, bu soobee Yàlla ñu fasal ko ci ñaan yi.
Jërëjëf sëñ bi. Kon 1916 noonu ma ko waxee moom la gën a jamono ci Njaareem. Kii dafay laaj mu ni Serigne Souhaïbou lan la daan dénk waxambaane yi? Serigne Souhaïbou lan la daan dénk jigéen ñi? Serigne Souhaïbou lan la daan dénk mbokki sëriñ si? Ñetti laaj yooyu kon ñu boole ko. Sëriñ bi lan la daan dénk waxambaane yi? Sëriñ bi lan la daan dénk mbokki soxna yi? Sëriñ bi lan la daan dénk mbokki sëriñ si?
Waaw, xam naa kooku dafa xaw a teewlu wut waxtaan wi bu baax, waaye bu ñu fàttee ni wax naa ni ëhlu bu ñu ko waxee mooy ña nga xam ne ñooy sunu waajur yu jigéen ña ne ci kër ga, muy yaa moom yi ak ñu demee ni ñoom. Ñoom laa waxan ni daana leen wax ni bàyyi leen su ma nee ku def nangam dem sawara ngeen ni moomut sawara. Loolu tont na boobu laaj. Waaye nag bokk na ci daana wax itam ni bàyyi leen lii ma leen di liggéeyloo ñoom jigéen ñi, ngeen di ko liggéeyloo ñi ngeen yar toog, ndax seen bopp la ñuy defal, ngeen di defal seen bopp, ku nekk ak bàmmeelam. Kon lu ma leen defaloo moo xam pepp mu ngeen di soqla wala raxas bu ngeen di raxas wala bale, di leen ànd ak ñoom ci def gi. Ba fii ma toog koo ci gis rek tey ji mu gën a laxasaayu ña doon ay saa bàjjanam. Waxambaane yi itam loolu mu waxan ci tere yi ne bari na lool, waaye ba ci gën a ñaaw nangam am na benn dongam Sëriñ Abdou Lahad bu ñuy wax Baye Mbacke Guèye. Xam nga ñoom seen kër yi dafa yàgg a jaxasoo. Dafa am ay jamono Sëriñ Abdou Lahad yebal ko kër si Sëriñ Souhaïbou bu mu ne fa. Guddi jot nag mu dem ci kër jigéen ñi, sëñ bi seen ko neet ko làmp bi mu daw, mu fa bool dëpp ko ci tànk bi. Waaye nag nga xamante ne Sëriñ Souhaïbou dafa amoon sutura nag, dafa amoon sutura. Sëñ bi diggaa wax ko léegi ci mbiri rajo, waaye nag lu mu xam ne da nga koy nëbbu nag dana fegu nag wan na leen la gis naa ko. Sëñ bi niit ko Baye Mbacke gi daw, mu fa bool dëpp ci tànk bi. Ba asamaan setee sëñ bi bàyyi ba mu naaj, mu wool ko ànd ak moom mel ni kuy waxtaan ak moom ci yeneen. Ba ci yàgg mu ne ko duppil ma bool bii, mu duppi ko, mu ne ko tànk bi xam nga borom, mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah natal sa tànk bi, niroo naa sa tànk bi loolu de. Mu ne ko ah man de du man. Sëñ bi ne ko njool góor guy gu bëgg a bokk ci góor ña day sori aw jigéen, day sori aw jigéen. Ba Baye Mbacke gii di tàggoo nag war a ñibbi, nga xam ne toog na fa ba sëñ Soñ bi di sëñ Laat woolu ko, daa ñëw ni ko man damay faral di yor biir buy metti, ma bëgg nga bindal ma ab téere. Sëriñ Soñ bi bind ab téere lem ko ci kii yooyu nga xam ne ñetti colo la daa doon, xaatim yu yàgg yooyee, ni ko téere bii di leen na koy toj mooy dem kër jigéen ñi. Boo xamee ne mën nga koo bàyyi, boo fekkee gay na mu toog mën nga koo mun na te war. Waaw, kon wax naa yaar yooyu.
Jërëjëf. Kii nee na ni mu déggee nga wax sëñ Souhaïbou, moom da doon laaj ba xam ndax sëñ Souhaïbou daana maanaam nan la daan feeñale mbégteem, ndax daana reelu bari wala moom dam daan feeñale mbégteem ci kanam taalibe.
Sëriñ Souhaïbou moom bu doon ku mënee sax xay taawil nii ci xelum doomu aadama ak xam-xamam, damay wax ni jalaali suñu borom ji dafa not ci moom. Wasful jamaal ci suñu jalaal ci suñu borom dafa not ci Sëriñ Souhaïbou. Moom mbóorentu du mbiram, kaf du mbiram. Dana kaf ak nag, dana kaf nii nag, maanaam mel ni nit mën naa ko puso, maanaam ñu ko sant puso mën naa ko puso, ak naa la njool, ak nga jub ko mën naa la da ngaa juddoo ko demal juddi ji, ak yu mel noonu. Dana koy def nii ak ndeysaan ba muy gën a féex, muy dox ànd ak gone ni ko demal ñu raxas la ba nga set, da ngaa taq, mu dem raxasu sëlmu ba set, sëñ bi jàpp ci lex yi di ko def nii, di ànd ak moom nag di dem. Waaye nag lu mu xet xam ni daal, lu mu la njëkk a seetloo daal, loolu lay adressé ci yow. Maanaam boo ko waxan loo xam ne bi da ko wareeloo woowu tur la mooy sax ci moom, maanaam bu la soxlaatee dinaa wol ma diw moomee. Amoon nag gone goo xam ne sax bi muy door ñëw ci daara ji, Seex Mbeng la tudd, daa ñëw di jooy, sëñ bi ni ko maam damay jooy, dañ maa dóor. Sëñ bi ni ko kuréel dóor, fekk ku ñuy wax Papa Pen dëkk Thiès moo ko dóoran. Papa Pen, mu ne ko Papa Pen, waaye ba fii ma toog Papa Pen la koy wax, Papa Pen, boo xam ne war ma Papa Pen. Waaye nag ay reem de yëkkatiku ba ko toll ni fii ak kee dëkku mu daw ko def, mën naa muñ daal ba muñ bi kawee. Waaw, mbégte mi itam ñëpp nekk ci lañ war a ne mooy mbégte mu ci gën a gaaw. Maanaam itam lu mbégte mi bari bari bari, gis ku nekk ci lu wërte nekk mën na ko daal di salfaañe léegi léegi léegi. Waaw, moom daal li gën a leen doon bañam mooy dégg nit ñi ci kër jigéen ñi, wala dox yem ci lu Yàlla tere, wala mu yër ci tabax bi seen góor yi jigéen taxaw fi barab, daggalu na ak garab ci pénc ma digg bi ca goo xam ne seen mor may la yónni ne ko demal ni ñee nañ dem, ñu dem, mu ne sëñ kan nañ ko daal di dijji léegi. Sëñ Mor ba muy dem da koy sampal suuf xin. Waaw, waaye mbigam daal Loolu laa ci xam, maanaam taxut woon daal mu bari lool. Waaye nag nit ku bëri la, maanaam boo gisee marché ma ci def ku bari tànk xaw ma lan, waaye xaalam gan du ko xam. Waaw, maanaam xaal moom, maanaam ay mbiram moom gan du ko xam. Boo tey ji bu ngeen boo ko gisan di gan da nga naan suñu sooy bu gën a lewet ci àddina bi. Waaw, dafa war dan boppam daal ci yu bari. Waaw.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ni ndax dénkaane yi sëñ Souhaïbou yooyu dajale nañ ko móol ko, wala bu fekkee ni móol nañ ko, ku ko bëgg fan lay fexe ba am ko?
Waaw, loolu de moom xam naa suñu xalil ñoom ñi muy seen maam dañoo ko war a def. Man gii laa sant, ab dongaam nag laa. Am naa ci nag ak xaas ndax dama faa yàgg, te itam sama baay dafa am ci moom cër, man ma am ci moom cër, sama cër bopp bi doy na ma. Waaye ñi ma jamonoon teel itam sëñ bi xam nga léegi la dara jafe rek, léegi la dara jafe, waaye sëñ bi lu ma saa bind nit ñi dañ dafay bari, ndax sëriñ Souhaïbou dafa fonkoon mbind, dafa fonkoon mbind. Maanaam dajale mbooloo ñu toog mu waar leen du mbiram, day bind. Maanaam bu bindee nag lu mel ni daayira yi daa jógee buleel wala ndimbu, day bind li mu leen di dénk ni leen nag dem leen ca jàkka ja jox ko suñu ayib bu yilimaan mu jàngal leen ko. Bu dee ku muy yiwi itam dalay ñaanal jox lay bagage yiwi la. Ndénkaan yi nag man yi ma ci am defe naa bëriwut. Bu ko ñoom ñi daal buñ ko soxlaa buñ ko dajale woon du jafe, waaye nag ñoom damay gis rek ñee dajale naa sët yi dañuy dajale bi sangam defu conférence ba son si tey ma daal di jeex, du dara du dox. Waaye bu ñu ñoom daal buñ ko jubloo dajale mën nañ ko. Waaw, bii ma wax nag ci sëñ Baara Jenn, doomi sëñ Baara Jenn yi, wax dëgg Yàlla xawuma fu ma ko teg, waaye mbindum loxoom sëñ Souhaïbou moom laa yor, danaa ko wërit. Waaw, bu ma ko gisee rek, ndax looloo tax sax indaale wu ma ko, ndax damaa bari ay bagage, waaye bu ma ko gisee sëñ Xalil moom bu ko soxlaa danaa ko jox. Lettre wolof yi itam yu ma ci jamonoon teel ña ma ko bind rek mi ak man. Waaw, ku ci koo ci xam ni itam soxla na ko, defe naa ñàkkut ci biir maasu Basiru Touré mi nga xam ne ñoom gëstu mooy seen mbir ak a waxee ay kii tawil ci xasida yeeg yooyu, ñoom ñooy liggéey yi mel noonu, ñàkk ñoo xam.
Jërëjëf Guèye.
Waaye daal li ma ciy ñaan mooy kii bi dénkaane bi suñu soy bu nga xam ne moom laa wax, képp ku dox ba dajeek moom xam ne maa ko ko jox, bu mu ca sopp benn araf mbindum loxoom maa. Waaw.
Jërëjëf. Kii mu ni dafa dégg ñu ni Serigne Souhaïbou daaw lu wàcce maanaam nit ci daara, ndax da daan wax ni kuy liggéeyal Yàlla deesu ko wàcce. Muy laaj ba xam ndax loolu wér na.
Kooku daa juum de, kooku daa juum. Sëriñ Souhaïbou jën mi da ko wàcce. Sëriñ Abdou Samad Ndiaye doomi defe naa Sëriñ Cheikh Ndiaye, Sëriñ Saliou Ndiaye yaari guru xawma mbokk ma Sëriñ Fallu Ndiaye xewala daal ba taa xelam ba ko Sëriñ Souhaïbou biy bind at ma Sëriñ Fallu làqoo ba ca déwén si la dafa wax suñ baayam ni ko gërëm naa ko, sant naa ko, li ko tax a jóg am na ko, saayir si dénk naa la ko, batin bi dénk naa ko Sëriñ Tuubaa. Mën naa ci lim nag ñu baree bare ñoo xam ni sëñ bi moo leen yëwee, waaye loolu moom bu fekkee dafa am sëriñ bu ko wax du Sëriñ Souhaïbou de. Waaw.
Jërëjëf sëñ Abo. Mbokk mi mu ne ndax léegi jotut téere sëñ Souhaïbou bi ak waxtaanam yi, comme jamono dafa maanaam am nu muy doxee, ñu dugal ko maanaam traduire ko ci anglais ak ci français, ndax gone yi ak ñu bëree bëri man cee jariñu, ndax ñu bëri maanaam jàng wolof liir ko da leen a xaw a jafe.
Waaw, xam nga Yàlla moo niru ci àddina ak jag, moo tax faw kii day man ci gii wet, kee man ca gee wet, bu ñu doon ànd nag la ñuy mën a mottalente. Xam nga Lamine Touré mii nga xam ni moom lañ ma booleel muy ni ma sama mbokka, ndax bi may yaayam ci loxoom yaayam laa fere, kooko jege laa, ñoo dendi kër itam, lii mi ngi koy liggéeyee, waaye tey jii laa mos a xam ne mi ngi koy liggéeyee tey. Maanaam nit ñi bu ñu jógee ku ñenn ñi dañ naa ku méngoog jamono moo mat ak kii. Xam nga suñu xelil mi sax turi su ñoom ma di leen ci tooñ, buñ ne aboogi ñu ne aboogi moom waxi mag ñi njëkk ñi lay wax, loolu xewi na, nañ seet lu méngoog jamono. Tey nag waxtaan wi bu dee buñ ko waxee bàggal ñu lem laltu gi sëpp teg fee ni nañ wut lu méngoog jamono, kon jërut woon wax. Léegi nag ñoom ñooñu loolu moo yokk kii bi, ñi yor matériel bi ku xew lañ am soxla, ku xew di fabriquer ay baat, di fexe ba am ci xaalis bi daal, nga xam ne mën naa daal di wax ci maam Thierno léegi nit ñi daal jël, mën naa wax ne dëgg, mën naa wax fen na, jox ko xaalis mu dem yoonam. Ñi nga xam ne ñoo yor rajo yi ak presse bi ak ñiy móol itam, yooyu ñoo leen di arrangé. Waaye dëgg dëgg lii tax nit ñi jëm ci Yàlla kese kese kese, ñi am boobu jubluwaay dafa bëri wut, te loolu nag mooy tax mu dox. Léegi nag ñoom ñooñu mën nañ ko, maa Lamine googu yi ciy liggéey mën nañ ko, ndax téere yaa ngi fi moom, téere yi benn réeru ci, yi ma yor ak yi keneen yor ci yam. Waaye nag bala loolu bala ko na am, ñi ko yor ak ña ko mën a firi ak ña koy móol dañuy andi jubloondoo ci loolu am. Waaw, te loolu nag moyen boobu xëy na dana mas a am, waaye man gisaguma kenn comme daje ci moom. Man mii nag su ma ko mënee woon nii nga ko waxee ni laa koy defee, ndax ñi ko war a gën a def ci laa. Waaye loolu daal bokk na ci li ko tee am, luñ mën defee nag bokk na ci li ñu ko war a liggéeyee, ndax conférence yeeg waxtaane geeg dundal weeru koor yeeg yëpp baax na, waaye dona yooyu sax dafay am lu muy juri, ndax fi ñu toll nii téere boobu bu réeree ba jeex, lii ma ci xam réer, Ñeneen ñi ci xaman dara loolu réer bu yàggee loola day dañ. Waaw, moo tax nag xam-xam bi bind gi ak denc gi, te surtout nag ginnaaw dencukaay yi léegi yomb na, jafewut. Waaye lii ma la wax daal moom mooy gàkk gàkk bi. Ñi yor matériel bi ku méngoog jamono la ñuy wër. Ñi méngoog jamono itam ñaare mag yorowuñ ci mag ñi, waaye laa buñ ca yaroo tam du seen cër daal, te lu nekk nag ak cëram waaw.
Jërëjëf sëñ Abo. Kii day laaj sëñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu fan la jànge alxuraan ak xam-xam, muy laajam bu njëkk bi. Ci topp itam nee na dafa gis ci téereem bi muy faral di wax lu bari ni nangam lii ku ko def dem sawara. Mu doon laaj yéen ñi nga xam ne léeg-léeg ngeen daan wéet ak moom lu baree bari, maanaam wan déggin la leen ci daan wax ngeen déggee ko, maanaam noonu nga xamante ne léeg-léeg day wax ni nangam ku ko def dem sawara.
Waaw, xam naa laaj bi moo indi lii may waaj a wax. Defe naa suñu xel mi loolu du kumpaam. Kër gii nga xam ne ci laa bokk, muy Serigne Abdou Lahad ak Serigne Saliou ak Serigne Souhaïbou, kenn ku ci ne ab dundam def naa ci siira boo xam ni ay maamam ba ci bi mu feeñ bi mu làqoo la ci gën a jàpp ne ci lu ñu mën a jàpp dajale nañ ko. Dundu Serigne Souhaïbou gi yii ngay laaj ma ngi ci. Kon koo ci xam ne delluwaay boobu da koo yitteel mu noonu. Xaw ma nag ba xam dem na ci internet bi mu déet, waaye sëriñ yi moom bari na Tuubaa. Te it xam-xam boobu bañ a sànk moo tax ñi ma ko doon def loo def ko. Nañu ma ci ñaanal moom ci ngërëmul Serigne Touba. Serigne Souhaïbou fenn la jàngee alxuraan, fenn muy kër Serigne Amsatu Jaxate, fenn la jàngee xam-xam muy Serigne Abibu, ndax Serigne Moxtaar Jagum Guyaar, Serigne Modou Moussa boole na leen as ndiir ñu nekk fa lu war a mat 14 weer, te loolu la Serigne Souhaïbou wax fa tundee bi. Serigne Modou Moussa nag jële Serigne Abibu indi ko Touba, dajale leen ñoom ñooñu, moom ak Serigne Abdou Lahad moom mosuñoo génn ci jàngum xam-xam Serigne Abibu. Alxuraan ji itam mel na Serigne Amsatu Jaxate moo leen ko jàngal ñoom ñett ñëpp, jàngi wuñ ko feneen. Serigne Amsatu ci bopp nag doomi baayam joo xam ne bi ku ñuy wax Serigne Jàmbaar Jaxate moo ko jur, moom la ko booleelal. Waaye nag du wan koo xam ne daa ber fee këram, Serigne Amsatu ni fii ñu ne ko fabal ñuy yóbbu fee, du wan loolu de. Sëñ Amsatu mi nga xam ne sëñ Jàmbaar baayam ci kër Sëñ Amsatu la nekkan di surgaam, bokk ci biir mbooloom, comme nekk ni nga yore sa njaboot ci biiram, noonu la demee. Waaye kon nga xamee ko noonu, maanaam nag nangam ko def dem sa war a googu moom ab dafa di indi rek li lislaam indi, ndax day njëkk a indi li waral dem sa war gi ba noppi door nag ni boo ko tuubut wala nga ba ko, ndax ñàkk tuub gu ànd ko nuur moom ku ne xam na ni mënut a jur jàmm. Waaw, léegi nag loolu moom lay doon li munu daa dénk itam weesu wut, maanaam suñu soñ bu li ku lu nit nettali ci moom ci biirum néeg ak lam la nettali ca mbedd ma ñooyam. Moom luy tax nit ki mën a jariñu képp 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 lay wax nit. Bu lay xupp itam ci loolu lay xupp, waaye bakkanu boppam mosu cee fayu. Dégg nga sax ñu bari di wax ay yërmandeem diggante xorondoom yi ak picc yi nga xam ne dañuy ñëw ba wër ko, mu ne bu ñu xamal ni ma leen yërëmee sax dañuy agsi sama kaw. Waaw, loolu ak itam genn xeetu tooñ koo ko mën a tooñ diggante yàqal ko dara wala mu samp la fi barab, jamono dox ba ci yàgg mu gis ku la gën a méngoog moom wala ku mu gën a bokkal wala ku ko gën a saf ba mu sempi ku dimb ko ak ku tay ki, loolu du mbiram. Waaye nag xuppi gi moom bakkanam la ci gàllan. Moom daal ku ne da nga koy bàyyi mu jaamu yàlla, moom mu bala nga jaamu yàlla. Boo ko soxlaa ñëw, bu la soxlaa wala. Daana wax ne kër gi du këru xumbeen, du këru yaax yaax, du këru mënuma ko ñàkk gis, du këru xat-xat loo. Di jaamu leen yàlla te ba ma jaamu yàlla. Am na ku ñëw ni ko man de sama nawet ba dafa bari, tubaarkàlla sant naa bu baax, ñaan gi nangu na, damaa bëgg nga sas ma. Sëñ bi ni ko dangaa bëgg ma sas la? Noonu la ko waxee, ni ko dangaa bëgg ma sas la? Mu ne ko waaw. Sëñ bi daal ne ñokket dem indi aw këyit, bind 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 moom day, mu ne ko lii de boo ko defee noppal ma, ma noppal la. Bu tisbaaree julli ñeenti rakka, di teg ca nangami rakka, diggante timis ak gee na nga jàng nangami saar, bu fa jaree na nga gaaw yow def nangam, na nga jàpp sa njàmbur, na nga muy kër jigéen ñi, bàyyil tukki, bu ma la déggate fenn fu dul toog sa kër ak jaamu yàlla, bu ma jotee nga bay. Daal ko dégg ko njool, mu ne ko waaw, mu ne ko boo ko defee de wàccoog man, loolee sas wi de.
Jërëjëf sëñ Abo. Kii day laaj mu ni sëñ Souhaïbou, yàlla na ko yàlla dolli leer, naka la daa yare donga yi fa moom, maanaam donga yi nekkoon fi moom, nu mu leen daan yare. Bi ci topp itam mu ni moom dafa dégg ñu ni lu mel ni ay xeeti rajo ak yooyu moom daw ko faral di déglu lu bari moom sëñ Souhaïbou.
Yar bi moom ñoom doomu Sëriñ Tuubaa yëpp ñoo bokk nu ñuy yaree. Léegi nag ni ñu koy mi ngi mel ne gàtt bu ñuy fees, kii tàmbalee ci bopp bi di fees jëm nee, kee tàmbalee ci tànk bi fees jëm nee, kee fees fees mbuus, kee tàmbalee ci dënn bi, waaye moom ndaw la gi tàggale ko der bi dong mooy fees mi. Doomu Sëriñ Tuubaa yëpp nag ñoo bokk nañu koy defee. Bu njëkk bi sëriñ bi tër bii dafa metti woon, dagg xer rabat, waa Daru moom xam nañ loolu ndax liggéeykat lañu ak yooyu dafa metti. Moo tax nit ku toll ci poids am ba noppi jaaju nag ni yàlla lay wut moo ko daa def. Njàngum alxuraan mi dañ ko daa ber, nga xam ni yow boo mënee jàng dong te laaxo yi da ngay yem ci jàng, ñu tërale ci téere, ñu tàggale ci jikko yi rafet la, bàyyi la nga dem jaamu ji yàlla. Boo demee ba mën caa jaxase tërbiye tey aslam nafsi ci lay tërbiye, bu ko neexee mu boole ko ci.
Sëriñ Souhaïbou nag ne woon mu ko la ko daa defee, maanaam bi mu tàmbaleegul jàngale alxuraan booba, bu nawetee day ànd ak donga yi. Xam naa yii damaa xamul lu tax ñu di ko laaj, waaye man xanaa rajo Dakar barki di wax naa am ñàkk ci lu ma wax ci dundu Sëriñ Souhaïbou gi. Waaye booba ni muy def di laa lay wax, ni muy def mooy day ànd ak donga yi nawetaan yi fu ñuy wax ndimbal la njëkk am daara 35. Bu ko defee bu ñu xëyee di bay, mu yor kurusam akub deram ak i téeréem. Bu na du jotee mu ne suuj. Booba suñu Ousmane Jaxate mi ma doon wax ay kiim, sëriñ Saliou boole leen moo daa nodd ginnaawam, mët ba di nodd ginnaawam, bàyyi sëriñ kat di nodd. Bu ñu noddee ñëpp ñëw jàpp, kenn du tiim. Suñu sooy bu diirub li mu koy man kenn du tiim, mu jiite. Bu ñu noppee dallu ba gont ji jot, bu jant bi soo ñu sikkar ba julli gee, mu téye reer bi ba mu guddi lool ba sedd guy, mu tibaate ndab yi, kuréel bu ne mun la fii ngay sukk, wër leen, tëral leen ba ñëpp tëj, mu tëjale ay caabim tëj, fab ay caabim def ci jibaam. Bu ñëwee mu sone fu ay nekk yow, mu fab ay caabim di ubbi, fu mu la fekkaat nag aw dal la yee, ñëpp dajee ci jàkka ja. Noonu la daa def. Bu nooree ñu àndi ñëw ci Touba penc moom mii fi la daara laxasaay ji daane këram gi, ñu di ko rabat, di ko sàkket. Sàkket yi itam sàkket yu jafe la woon, ndax daa def bu guddee mu taal lamp juróomi bëtëri, kenn jaar ne di xool jénéer bi, bu jénéer bi génnee fee mën la baaxut, teppiwaat ko. Ñu di ko def sàkket sosam yu baax, di ko def juróom-ñaari laa yoo xam ne loo gudd gudd doo ko mën a séen. Kees yeeg yëpp loolu ci lañ daal tribué wu ci biir noor bi. Maa suñu lay juf gi ñooñu xam nañ loolu may wax. Bu muy nekk fee ñuy wax mbaam jigaan, loolu la doon def. Bi muy nekk kër Sëriñ Bara Xuréja di it, bu xëyee day takk witir bi dem. Loolu daal noonu la daa def. Bi mu tàmbalee jàngale alxuraan itam, njàngaleem alxuraan mi moom moo ko daa def mubaasaratan, muy bind alluwa yi, kenn du ko bindal. Sëriñ Moodu Abi moom Sëriñ Abdoulahi bi moo ko njëkk a aw ci bind ay alluwa. Booba tam képp kuy jàng ci kër gi da ngay jàng alxuraan ba wàcc ci alluwa, door a tàmbalee jàng ci kayit. Da nga gis koo xam ne raxasum ñaari alluwa lay yor, nga xam ne boo taxawee alluwa ji dalay tiim, waaye mbind mi day rafet, boo ko xoolee da nga koy bëgg a kaadar, doo bëgg sax ku ko raxas. Nga xam ne ku wàcc yóbbaale tari. Booba nag xam nga ay téere bëriwut, ñeent juróom ñoom la ñuy boole ay kaamil. Waaye nag njàngale mi wutalu ko woon aw xeet, ñëpp lay jàngal, ñu sant Mbàkke ay bokkam ak tëriin wi moom wenn la, añeen wi wenn la, yarin wi itam wenn la. Mu yar ñëpp daal ci bakkaar mo laxlaax, boole ko moom tarbiya gu jëf gu raar, ndax loo doon doon Mbàkke Mbàkke du la weesalal root, loo doon doon kilifa wala ngay doomi kilifa du la weesalal anub dóom. Boo nee bisimilah mu ne maa ngi damay jóg fu sa ndigg de. Bu gisee nga sol lu ñuy tere lu mel ni pantalon, fi saasi lay wut paaka tàmbalee dagg. Boo daggee sa kawar mu ne dañ lay wattal, kenn du la tooyal. Munu te it dafa meloon ne kuy soppi ko suñu sooy moom dafa naa du nitu kese, ndax foo mën a jàdd mu di la seen. Maanaam saa boo génnee kër gi rek nit daf la ne la kay wuy sëñ bi. Li gone yi bari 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 guddeeg bu tege ci mënoo fexe ba génn kër gi 10 minute tëdd wuñu la. Te it boo làqoo di dallu, foo làqoo ngir dallu mu dal di dafa seer ne la defal dara ci fay fajub xiif. Loolu mi ngi ci siiratu boobu, mi ngi ci marché yi, waaw.
Jërëjëf sëñ Abo. Kii nee na da doon laaj ba xam sëñ Souhaïbou, xam naa foofu sax fi nga doon waxee mooy nan la doon jàngalee, moom wax nga ko, mais dafay laaj mu ni ndax daana téyel gone yi ñuy tari, ndax dafa jàpp ne ak jotam moo ko mayut wala yu demee noonu.
Lépp moo ko daa def. Déggoo li ma la wax, moo daa raxas alluwa yi, bind alluwa yëpp, ñëpp di tari ci moom. Waaye nag njàngale mi dafa xereñam, dafa xereñ, day fexe ba bala ngaa yàgg laa suñu duwaatul bëri di firi ji. Soo ko defee kuraw nit tàmbale ko sax, boo ko indee ba mu tari nga door a jàng nag yow tari. Man 1971 laa tàmbalee jàngal 30 gone yoo xam ne maa leen di yóbbu bañ tari, ma door a jàng sama fukki si dem tari ji. Te loolu da koy dañ lii njëlbeenu nargan gi dañu naa li fekk say gone jeexut doo jàng, moom doo jàng, doo tari, doo beq. Say gone daal dañuy tari si dem, te boo dikkee dem da ngay ijji ak baa ñu maas ko ci kaw muy ba, ak laam ñu maas ko lonk muy lu, boole nga ni ba lu fab ak ñetteelu araf bi bala nga am wenn saar àggal. Nangeenu tajwid wi itam diggante li ñuy wax ay tax ñi baat xëy na ndiri axar yi bu nag yooyu ak ay may yaxsee ak xadaf laxa yooyu noonu la ñuy jànge. Waaye baat bi moom boo ko xasee tudd mu set génn ci. Waaye nag di ko ñoddi nii di ko wutal ay niveau yu muy yem ak fu muy dem ba fee, loolu moom ko xam sax culture kuy jàngale ak lim bi nga war a jàngal doo ko mën. 1900 gën am nay jamono nag muy indi fa bàyyi subay xuma ci jamono yi, defe naa 1965, waaye yàggu fa sëñ daal jële ko fa indi ko kër bàyyi sëñ jëmb siisee. Ginnaaw bi suñu sooy bu méngoo lépp 1968 daal la jëkk am xool aw muy sama bàyyi. Digg naa sëñ bi di ko tur jumaanal léegi. Booba nag moom dafa dagg kër keesu njàngale mi, def ko ñaari kees, bii suñ sooy bu ne ci bee kees suñ sama bàyyi ne ci. Bu suñ sooy bu amee lu mel ni am soj mbaa yooyu, ñëpp ñëw fa sama bàyyi. Bu sama bàyyi wéri de, ñëpp dem fa suñ sooy bu ba nañ sañ ca ñànk. Bi ñu demee nag ba ci at yu mujj yi nag, nga xam ne nag tàmbali naa ñàkk jot, Jëbal na fi daara ji sëñ jiilum sëñ Laat as ndiir, ginnaaw bi mu jëbal ko Abdou Ndiaye ma dëkkan Kaolack, ba ni mu ko indee ci loxo yi sëñ Dën Busa ci jamono 1975 jàpp 77, ba ni mu fi indee sëñ Abdou Lahat Jaxate moomu nag door a tàmbali nag di leen surveiller. Léeg-léeg mu bu guddee mu ñëw wër, léeg-léeg mu ne nañ ma indil li nga beqi, léeg-léeg mu ni indil ma li nga bind, yu mel noonu daal. Waaye njàngale mi moom mboolem catégorie yi ëpp na juróom benn catégorie, surtout boobu bi ma la ni liggéey naa ko ci moom catégorie bu ci ne indi naa juróom ca ñàkk ca catégorie gi ëpp na fukki catégorie ak ñaar. Sëñ Seexu naam sëñ Laat mi, sëñ Laat Soy bu sëñ Loo mi ñuy wax sëñ Lamaan, sëñ Laat Jeng moom soxna Mayum, sëñ Basiiru, waa kër sëñ Abdoulahi, waa kër sëñ Basiiru, waa kër sëñ Abdoulahi moom taabaa ci bokk moo fa jàngiwut, kër sëñ Abdou Khadir taabaa fa jàngiwut, sëñ Saliou sëñ Murtala, sëñ Sadiq sëñ Murtala, sëñ Saliou sëñ Modou Bousso Dieng jëm noonu ba ci maasu sëñ Abo Kewe gi dégg naa démb mu ne ko wax ñooñu ñoom fekk ñu ma fa. Waaye njàngale moom jeex dëgg la ko doon def. Doon daal koo xam ni da leen di dugal fee di ngunum ngunumi ne fee donga yi duñ xam ci lu mu ne. Moom jaamu Yàlla guddi la ko daa def, jaamu Yàlla guddi la koy def. Day xëy na ci li ma ne mboolem ko suñu sooy bu jàngal te nga mën koo waat daawoo gis mooy kurus bëccëg lu dul julli, julli fajar, julli yor yor, julli tisbaar, julli takkusaan. Bu jant bi soo nag ba ñëpp reer tëdd, mu taal ay lampam ak sondelam, woo ku toog fi wetam yori téeréem nag tey jàng. Léeg-léeg mu génn yor kurusam di tasab kees keesi kër gi foofu jaar di seen lu ca bokk. Loolu daal moo doon aw njàngale lam. Yàlla ñu ko Yàlla fayal te ngeen ñaanal ñu liggéey bi suñu tubaab nangu ko gërëm ko. No am laaj yi daa des ah.
Waaw, kii dafay laaj, jërëjëf sëñ Abo, xam naa waxtaan wi solo su am moo tax laaj yi bari lool. Kii dafay laaj rek yar bi sëñ Souhaïbou bu daan yare, ndax am na benn wute ak yar bi sëriñ Saalihu Mbakke daan yare, seen yaar yarin yooyu ndax benn la wala ndax am na lu leen wutal?
Kooku laaj na loo xam ne yombute tontu, waaye benn la. Wax naa ko léegi, Serigne Saliou moom dafa boole tërbiye gi ak njàng mi moom lépp mën a dox. Daaraam mën nga faa dem gis koo xam ne ci tarxiya wala toll, gis koo xam ne dañ koy tasfiya, gis ko toll ci tërbiye bu njëkk gi ànd ak njàng. Waaye woowu waxtu itam dafa fekk njàngale mi woyof. Waaye Serigne Saliou sampe wut daara ci tàmbali jàngale. Am na ay jamono affaire murit lañ daa jànge, am ay jamono muy dénkaane ñenn ñi mbaakol. Waaye nag bi mu demee nag ba xam ni culture bi nii mën na koo may, ndax xam nga Seexul murid bi moom mooy day xam xilmul waxtu rek, ci la boole ñëpp nag. Waaye nag du tee kenn ku ne ci ni moom la Serigne Saliou, Serigne Souhaïbou, Serigne Saliou di womat. Bu ko defee ci mën a jàng moom du yàkkamti, da nga gis ko dem ba saxub sikkim te du bindub kamil, ndax daa xam ne moom bu àggalee itam tool yaa ngi. Moo tax day jànge ni mu mëne di teey, bu sonnee ñu bàyyi ko mu noppalu, bu lànkee ñu naxanteeg moom. Da nga gis ko bàyyi jàng at ñaari at jàpp ñett door a tàmbalee jàng, door a tàmbalee jàng, waaye bu yàggee day mujj def, day mujj jàng. Moo tax Serigne Saliou daa wax ni toog gi rek ma ci jaaxal, fexe leen ba gone yi toog, bu ñu xasee toog rek amu ci yàkkamti, loo bëgg dañ ko am. Su ko defee nag loolu li ko def mooy tërbiye cosaan gi daa ànd ak njàng mi. Ginnaaw njàng mi nag mënut a dem bàyyi tërbiye gi, dootu am ak yàkkamti. Serigne Saliou nag day bëgg moom njàng mi ñu daal lay obligé nga def ko, jeexal dem jàng xam-xam, dem defi leneen. Booy tërbiye wu itam nga dem tërbiye wu ji, ndax moom itam daaraam da nga jàng Alxuraan ba bindu kaamil dem tërbiye wu ji. Benn ci man mi damaa jàng ba bind ñaari kaamil, mu ne ma nag ñëwal dem ci daara laxasaay ja. Maamun Diouf Sëriñ Ceerno Diouf dafa jàng ba bindu kaamil, mu ne ko ñëwal dem nag ci daara laxasaay ja. Waaye nag ñooñu itam day fekk seen waajur ba ko ci, ndax ci la suñ sooy bi itam da ngay xam nag ni Seexul murabbi la, waaye nag seexul tahlim la, ndax ñu bari dañ ko daa jox seen doom, waaye nag jébul wuñ fa mën a jàng ji ñoom moo ko fa indi. Loolu itam da ci mat a sóoraale. Waaye daal maqsad bi dëgg daal ak hadaf bi mooy gone gi jariñu baax, te bu fi jógee du la mën a tee muñ mukk.